بلا مناي ولا انتهاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ni déglu te dinu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mi tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor ajum jot waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaj al imam al ustaas al imam al kabir al muxaddam ustaas Alioune Mbaye, ak seen mbokk alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, ak seen mbokk Alioune Sall.
وهو النسير
Ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mu nekk ci xarala wi ak Cheikh Omar mu nekk ci caméra bi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama gaa yu baax yaa ngi ni ci studio bi toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen nga nuyoo te gooy déglu yi.
Tabarakallahu, ñu nuyuwaat la itam, fay la nuyoo bu ñaa la nuyoo soppee am di jàmm ci biir réew mi yi ci biir réew mi, beral nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Amin.
Xaaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bi di Alkitab, ñi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew. Di fay nuyoo tey nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg.
Ak ñàgg. Borom Dalifort ak ñàgg, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi ñu suñu laaj ngeen say tontu, bu 10 heures jotee ñu dem ministère de la santé déglu situation du jour ci corona bi. Bu ñu fa jógee ubbi téléphone bi ak mbokk ñu seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu ñu fa jógee nag la tontu laaj yi nga xam te ne ñoo yomb ñu noté ko ba dellusiwaat.
Jaajëf Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun.
Ku bëgg a jokkoo ak ñun Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
ñi bëgg a jokkoo ak ñun ñuy def jotaay bi ci suñu téléphone yi nu ngàbb nag.
Ñu fàttali leen ni jamono jii duñ mën a wuyu te suñu téléphone yi bopp yi, xam naa buñ ñu mayee bu midi incha allah.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu.
من أهل السرور
Ñaan googu yàlla nangu. Asbil sutuuri aslih umuuri kafir xuyóori bila kidaay. Tabarakallahu, ñaan la gu am solo, yàlla nu dal dal leen dal mboolem ko xam ne ki ak ñu seetaan baa ngi ñuy déglu ci biir réew ak ci bitim réew.
من يعمل أجاب
Ne coow ba marché nag fekk fa maire yi nga xam ne ñooy jaay géej gi, ne maire yi jaay géej gi asalaamualeykum.
بسندا
Buñ ci jógee menn maire a ngi toog ci wetam moom tabarkalla yéet lay jaay, maire yéet asalaamualeykum. Yow mi jël ndox def ci sab siwo nag xëy fas yéene jaay ndox, yow tam asalaamualeykum. Borom taabal yi ci buntu kër yi ñoom tam nga xam ne ñoom tam ña ngay jaay, ku dem marché boo am loo manqué le fekk leen fu ñu jaay la ko taabal, asalaamaaleykum. Bitig mbagg yi te mooy ñi nga xam ñooy marchand ambulant yi, képp fu ku doon bitig mbagg ak foo ko mën di doon ak loo mën di jaay, yéen ñëpp asalaamualeykum. Vendeur des radios, vendeur des radios, yéen ñiy jaay rajo yi te nekk ci mbedd yéen tam teg yi ngeen teg baaxu jaay rajo yéen tam yàlla na ngeen jarle asalaamaaleykum. Jóge fa nag daal di nuyu mboolem ko xam ne kii dañ laa fal ci fal yu bees yi, tabarkalla, maire yeeg conseiller ñoom seen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Gaa yi nga xam ne yor taxi bagage di chargé bagage di yóbbu, tabarkallahu, yéen tam asalaamualeykum. Ñu ne ci station yi di synchroniser léeg-léeg jataay yi, ku fa jaar dégg Sud FM seen rajo, yéen tam asalaamualeykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yi, yéen tam asalaamaaleykum. Oustaz bayaan yi nga xam ne bu imaam di bëgg ñëw ñooy ñëw ci minbar bi bayaan benn ñu firi xutbab imaam wala ñu indi tem, yéen tam asalaamaaleykum. Ñoomeen Souleymane ñoom ak ñi mel ni ñoom, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu wax asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne jamono ji tam ñoom te ña ngi ca jumaa ya ak jàkk ya di defar di bale ak fobeere ak nettoyer pour ñi nga xam ne ñooy julli si, yéen ñooñu tam asalaamaaleykum. Bilaali jàkk yi tabarakallahu asalaamualeykum. Commission culturelle bi nga xam ne mooy nekk ci jàkk ji moom tam di saytu yëf yi, commission scientifique yeeg yooyu, yéen tam asalaamualeykum. Sëriñi daara yi, Jàngalekati daara yi, dongoy daara yi, asalaamualeykum. Oustaz yi nga xam ne jamono yi ñu nekk ci rajo bi 9h20 jot, tabarakallahu, ñoom tam ñuy def lu mel nii ca rajo yi ak ca télé yi, yéen tam asalaamualeykum. Yéen nu nekkal foofu, nu nekkal leen fii, nu nekkal leen fii, ngeen nekkal nu foofu, asalaamualeykum. Serigne Cheikh Seck muxaddam yi, yéen ñëpp it asalaamualeykum. Ne coow ba bitim réew nag, tabarakallahu, nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ay Sénégalais lañ te nekk bitim réew, rawatina mbokk yi la nekk ci Ukraine. Asalaamualeykum. Al Ukrainiya la gaa yi di wax, ñun nag bi dee ci tubaab wax ko fi dafay xaw a jafe, waaye daal ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Yal na yàlla wis ndox mu sedd ca loola, tabarkalla, ña fa nekk di Sénégal yi del nañ mucc, waaye ku fa nekk, képp ku ci nekk yàlla na mucc. Asalaamaaleykum. Ba ca Allemagne, ba ca Belgique, ba ca France, ba ca Argentine, ba ca fu mu mën a nekk Sénégal nekk fa rek te jamono ji mu connecté ci Sud FM di nu dégg, asalaamualeykum. Alioune Ndiaye, asalaamualeykum. Kon nag bu ngeen xoolee seen montre, 9h22 jot na. Suma saana jot damay walbatiku nag ne ñuy na ñëpp, sargal na ñëpp, tabarakallahu, daal di del ci nag ci Oustaz Alioune Mbaye, ne ko Oustaz, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Mbacke, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallahu fiik wa fi malik wa fi ahlika. Mbaa yaa ngi ree de.
Macha Allah, torkal.
Oustaz, mais kii Kii nee na ma horloge itam da nga leen fàtte horloge yi.
Bon appétit.
Horloge.
Non, ay wuñ tey moo tax quoi, parce que comme ci géej gi lañ tàmbalee.
Waaw.
Mënoo jóge ci géej gi dem ci horloge.
Dëgg la.
Jaay ki géej yi.
Waaw.
Jaay ki yéet yi.
Ndeysaan, waaw, jaay géej gi de baax na moom.
Oustaz, géej gi am na solo de.
Lool.
Géej gi mooy yàpp wu wow wala?
Yàpp.
Xam nga bi Moussa di jàngi, di wëri ku ko raw, mu yekkale dongoom ya, daf caa bàyyi kenn ne ko kaay nu ànd. Waaye kere ba ñuy dem, jën lañ jël, jën.
Jën.
Parce que jën moom mooy li yàlla sàkk mu gën a yéeme te du yàqu. Bu nëbee baax na, waaw.
Jën. Waaw.
Bu nëbee baax na.
Bu nëbee baax na, ah, bu lambee baax na. Benn nga def ko géej, xar ko mu diw géej, am déet?
Waaw.
Wala nga def ko keccax.
Keccax, waaw.
Léegi nag moom la yóbbu.
Est-ce que
Parce que bu yóbbu woon yàpp mën naa xëbb.
Waaw.
Waaw, yàqu.
Mu na yàqu, rawatina bu amul frigo bu ko defal congélateur.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag mu wut jën.
Waaw, jën. Mu jël ko gejj ko.
Mu jël moom.
Wala mu keccax ko.
Moom kay doo koy ŋàbb rek, bu kii mën na koo gejj wala mën na ko keccax, waaye moom fi il faut rek mu am ci dara. Waaw, bu tooyee mu doon jën, bu woowee doon lee, bu woowee ne doon lee.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy kéemtaanu jën.
Allahu akbar.
Moo tax mu jël aw jën ba muy dem keroog.
Masha Allah.
Jàngale ci lu bëree bare bëri.
Mais oustaz, xam nga mos nga def benn taxaw geestu ci guy.
Waaw.
Guy te itam loolu noonu nga ma defal jës bu ci jën, ndeke jën noonu la amee solo.
Loolu la amee solo.
Du yàqu.
Rabbana maa xalaqta haza batila subhanak
Wallaay ndeysaan.
Wallahi faqina.
faqina adaba naar.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yey.
Yàlla noonu la mel. Foo xool rek gis ko, loo làmb daj ko, yàlla noonu la mel. Jàngalem fépp la ak fu nekk lu ne.
Macha Allah, macha Allah.
Moo tax rabbana maa xalaqta haza batila subhanak.
Wallahi ndeysaan. Wallahi faqina.
Wallaay, wallaay, am na solo de. Géej kay ak jën moom li ci oustaz wax rek, xam naa daal ci kiimaani yàlla yi la bokk. Kon ndax xam ba maanaam fi mu ne ba ñu ne ci daara jaag dëkk yu demee noonu, nga xamante ne xëy na yu baree bari du kii, boo xoolee jën na mu fay ñëwee oustaz, te kat lu mu ruqe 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 léeg-léeg nga xool gis nga gis yaboy wala dara, te keccax day mën a doon lu présent, géej doon lu présent.
Waaw, sëriñ Aji Touré daan na wax ne jën, géej gi, keccax.
Waaw.
Daan wax ne keccax a ci gën.
Waaw, keccax.
Tegu ba géej gi.
Waaw.
Tegu ba jën.
Dëgg la, dëgg la. Te moo tax oustaz ñun nag lañ amoon bu njëkk, nga xam ne mooy ceebu keccax ak ceebu ñebbe yooyu, léegi man fii moom la ñuy wax ne moo baax ci nit.
Dana complexe.
Déet, léegi kat da ngay di ñaan la ceebu keccax yi moo gën ceeb bu nangam moo gën, ñebbe ji daa am vitamine.
Waaw.
Te ñun loola jàppe wuñ ko woon ak noos.
Waaw.
Waaw.
Ñun kat pour ñun balaa kenn noos daa war a niin bat.
Fi nekk ni sax ba duggoon ci kër ñu koy añee, dañu am problème.
Même problème.
Naan la aj jégal ñu de, bu ñu xamoon yaa ngi ñëw nangam nangam.
Waaw.
Waaw, loolu lan moo ko def ci ñun bañ jàpp ne pour nga lekk lu baax dafa war a doon lu baaxut?
Ah, am na solo de. Xam nga lu koy waral? Mooy ñun fi ne ku falu ci Ab ndomba tànk politique wala yooyu, da ngay yéeg ci benn escalier boo xam ne suñ diggante yow day amub diggante. Léegi nag dañ lay roy. Maanaam tey fi ne fekkoon kër goo dem ci dëkk bi, suñ plat bi ceebu jën bii nu am nuñ koy defee, ña ca munta àgg am nu ñuy def ñoom, jàmm ne ñooy
Waaw. Dëgg la, te pourtant ñi ci mënta àgg, boo ko seetloo day mel ne liñ am baax na ñoom.
torop. Ñun ba ñu nekk ci daara ji di añee laax, di reere cere, ci lañ gënoon a wér.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Aha kañ. Déet.
Añee laax, reere cere.
De corona bi barki dee moo njaay rek bi nga fi bi ñu wax naan nañu kii man xa ndongo daara yi tax fanaan ci mbedd yi ak di lekk
Waaw waaw,
Est-ce que
ñam yu fanaan yi, xam nga sëñ Mbàkke yow jaar nga ci
fi la leen
wallaay
jaar nga ci maafe bu fanaan ak ci
di romb de, fi la leen di romb de.
wallaay ndeysaan,
cere ju fanaan yëpp nga mu ci benn pot nga
Ay awe.
wallaay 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 wallaay.
xëy xent ndox mi rek commencé jël. Dama tàkk.
Xam naa ko oustaz, li ñu li maanaam ñun li ñu àndandoo sensé ndoo suñu lekk di lekk-lekk yu nii nii nga xam ne moom lañ tudde lekk bu njëkk. Loolu kuy noosa koy def, wala ñu naan lekku patron, nga xamante ne bu la taalaale nga xeeñee rek nga xam ne kër goo ku jekku boppam la. Daa mel ne feebar yi léegi ñun ñëpp ko nuróole itam.
Waaw, xam nga dafa am lu ñu tuddee consommer local.
Waaw, consommer local.
Sunu borom dafa def noo bind ñuy nit, mu bind nag ay yëf,
Waaw.
ñun ñu nekk benn élément ci ensemble boobu, ci yëf-yëf, très bien, ci yëf-yëfaan yooyu.
Waaw, ci yëf yëfaan yooyu.
Yëf-yëfaan yi fi nekk nii, suñ ko bàyyee dem jëggi ay yëf, suñu feebaree buñ jëggiwut lu ñuy faj buñ faju.
Allahu akbar. Ci
Lu am solo la mooy bi ngay consommer local, boo feebaree am na ci biir local bi garab goo xam ne bu ñëwee nga wér.
Maanaam bi ngay lekk cere, di lekk laax, di lekk ñeleng, di lekk yooyu, boo tawatee rat wala ngeer.
Ah waaw, boo feebaree boo songee rat rat mu
rat.
Waaw.
la bo mu ne bien soyez bienvenu, nga songu ngeer mu la
Laa ilaaha illa.
Waaw, dëgg la, dëgg la, wallaay
soyez bienvenu, ah nga songu dimb, xaasew,
Ngi gis.
wallaay.
aloom, soon, ñooñu ngi
Ngi gis.
An ndeysaan
gis koo ci song rek mu la soyez bienvenu.
ndeysaan.
Allahu akbar.
Biñ ko fi bàyyee nag di lekk ay ceebi jaambur, buñ feebaree dañuy dem foofa ca ñoom wuti fa seen garab yooyu door a mën am soyez bienvenu.
Waaw. Sunu garab yi dañu mere.
Ndeysaan,
Est-ce que moo tax est-ce que taxul nature bi xaw ñoo mere?
Dañu mer, dul bu la xaw ña mer, daf ñoo mere.
wallaay wallaay. Dëgg la, garab yi ngay lim nii de moom wax dëgg yàlla da nga koy lim sax ñu naan la yii yumu te yooyu kat oustaz dafa da daan faj di am solo lool.
Allahu
Gis nga daan naa gis ku siburu ñu takkal ko mbante bu yaram wi tàngee, ñu takkal ko mbante ci bopp bi mu
Laa ilaaha. Waaw. Man tam maafe.
si dem si nim aaye ci téye gone guy sawlal.
daal di wér. Waaw, si dem. Waaw, am na sax déemi bukki booboo ci gën a garaaw.
Waaw. Oustaz bu fekkul woon ne position bi man nekk nii damay wéy yow foofu.
Waaw waaw.
Mais tegal sa baar am na.
Cey, ah, ñu bàyyi waxtaanu kaw kaw yi.
Waaw, non, dafa am solo, dafa riche.
Ala kulli haal ñu ngi wax ci contrôle Bintu Seex Sekk moom
Da ngaa bëgg ñu bàyyi.
Ah waaw
yi muy wax ñuy wax ni waaw
Waaw.
Marie Rosalie waaw moo garam ngoon mais c'est important oustaz, am na solo trop.
waaw.
Ndekete lu bari yaa ngi koy romb fekk mën na laa jëriñ, waaye nag tegal sa baar foofu dama bëgg topp togg suppu kànja.
Njàng jeexul saar waa jeex.
Ayca ayca.
Sëñ Mbacke, dañu jub ñaari événement muy Kazu Rajab bi ak appel bi, te xam nga tam war nañu waxtaan tuuti ci actualité bi.
Aha.
Moo tax ma bëggoon nga mbëmbësal ma tuuti te sunu appelu mag ñi lan lay jëriñ ci peuple bi ak fi mu ñu féete ci jamono. Te bu jub see rek tabarkalla ñëpp jóg.
Tubarkala,
Masha Allah,
jaajëfal nañ la kon, jaajëfal sëñ Mbàkke ak suñu caméraman.
jërëjëf.
Dellusiwaat ci tomb bi.
Cheikh Omar.
Gis nga sunu mag ñi ngay junj nii, ñoom ñëpp yàlla daa def bi ñuy feeñ jamono dañ fee fekk benn tubaab. Tubaab bi daal ñu bëgg ñoo coloniser,
Ndeysaan.
Maanaam moom na.
bëgg noo moom ci lépp nag. Économie moom nu, social mu moom nu, politique mu moom nu, éducation mu moom nu, ak yooyu mu bëgg nu cee moom. Sunu mag ñi feeñ jamono, tubaab bi rëdd ay yoo xam da koy tere, te yooyu ci la mag ña war a xëy.
Ah
Waaw,
rëdd ay mbiram tere
rëdd ay mbiram tere yii, te yooyu ci la mag ña war a xëy.
Dëgg la, dëgg la,
dana xumb de.
Mu ngoog.
wallaay.
Léegi nag lu mel noonu boo amul stratégie booy liggéey ak moom doo liggéey. Te booba mag ñi moo gën nañoo sauver maximum ci Sénégalais yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ci waaye day population bi lay wax nga dëgg.
Ñi ku ci ñàkk sens ba tubaab bi jël la, noo xam ne da nga ñàkk sens.
Liggéey technique dëgg la.
Doy na waar.
Féete
Su ma ko daan léebal sëñ Mbàkke Si la, dama naan ko mag moo xam ne dafa dëkk càlle di bay, Mu nooraan si Dakar. Bët seet ñu ne ko ah càlle kat tool àll ba tooy na.
Waaw, bët sebbi na.
Bët sebbi na. Su àggee càlle te ruujagut mu bëgg di ruuj nawet bi raw ko.
Dëgg la.
Day sërxal.
Wallaay.
Ah, day sërxal.
Oustaz,
Day sërxal.
Waaw ma.
Waaw, oustaz, luy sërxal?
Waaw.
Sërxal mooy ku ñëw fekk mbooy gi noonu nga ji ci sa gerte ca biir door nag di gàjj ka defar.
Waaw, laa ilaaha illa.
Ku am ji ñu mag nga am ko.
Dëgg la, dëgg la.
Su mag ñi gaawutoon ci noonu, tubaab bi lu gaaw gaaw mu tubaab yi sinu.
Kon ñun dañ ñoo sërxal.
Très bien.
Sërxal, sërxal.
Mag ñi nag sërxal nu.
Ah, mooy tax kon léeg-léeg gaa yi mel na lu xaw a ëppal, maanaam ñu am ñu ci boole yoo xamante ne yu ñu war a jubantiwaat rek la.
Waaw, xam nga
Ah, ñoo ñax may saxandoo.
noonu bi
Waa ña am
Ay ja.
dégg nga
ñooy wax nga dëgg.
Waaw, ndeysaan.
moo tax bi li ñu tuddee mouvement islamique bi mu ñëwee
Waaw.
bu nu déggante woon
Waaw.
dañuy ñëw fi mag ñi sërxal, ñu gajjal leen ngeer mi, ratul leen ñax mi.
Kon coow du
Dëgg la, tànn ñax mi buddat ko, waaw.
Waaye duñ ñëw ci li mag ñi defoon naan leen waaye lu tax ngeen di sërxal gerte gi.
Waaw, bala ngeen a ji da ngeen a waroon a ruuj.
di coow rek te bañ a raado, dañu ko raado wala.
Ndekete contexte boobu mag ñi doon dundee dafa am façon buñ ci
Waaw.
Loolu rekk a fa mënoon am.
doon dundee. Waaw kay.
Sërxal.
Suñu Mbàkke mënuñu woon am badil,
Allahu akbar.
parce que ki nekk Dakar ba nawet seb bi bët seb bi mënut am badil, sërxal rek.
Non, non.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que
Waaye tabarkalla seen sërxal it
ah ba
du come de.
ah dañu sërxal ba
Déedéet, dañoo mën a sërxal. Mais nag oustaz, noo ñuy misaale kon, noo ñuy misaale kon tubaab bi lan la doon ji noonu nga xamante ne mag ñi dañoo sërxal ci biir nji moomu?
Waaw, te du saxa yaay, du saxa yaay. Très bien. Tubaab bi dafa ñëw indi ay jikkoom, indi ay meloom, indi diineem.
Waaw, yooyu la indi de.
Waaw, dafa indi jikkoom, indi meloom, indi diineem, daal di indi nag aw làkkam,
Waaw.
imposé nañu ko.
imposé nu ko, teranu nag nu jàng sunu làkk,
Ndeysaan.
daal di indi diineem, teranu nu jàng sunu diine.
Waaw, di ñu fàttaloo suñ bopp.
Waaw, fu mu ne niij mu dëgër mu teggi tànkam jaarat ci beneen yoon. Waaw rek.
Di mooñ rek, di mooñ rek.
Cey kor mari.
Léegi moom gis nga foofu léeg-léeg nga toog mu yàgg ne ah sunu mag ñi kenn du ñoom, ndax jamono jooju luñ defoon lu dul loolu
Dañu bokk tubaabisé.
ñu mel ni dëkk sàngam.
Waaw, allahu akbar,
Te néew na réew mooy dem ñu ne la jullit yaa nga ca 95 97%.
allahu akbar.
Waaw, ci suñ tund wi.
Waaw, léegi nag ki ci xaw a mel ni Mor Xujja wala mel ni man, la muy soxla buñ ko yëtee mu yéeg niveau wuti mag ña.
Waaw.
Waaw,
Loolu mooy fekk nañ ko mu sax moom. Léegi li ñuy def mooy jéem koo yokk.
rek très bien, parce que daraa ngi fi.
Daraa ngi fi, waaw, daraa ngi fi.
Loolu la sëriñ ba waxoon gaa yi ko seetu woon ne ko dañoo bëgg di jàngale diine, mu naa sosu leen da ngeen a sof,
Sof, waaw, dëgg la.
Sof.
jar ngeen a jàppale ndax sofu leen de sosu leen da ngeen a sof.
Da ngeen a sof. Sof mooy tàmbali.
Sof mooy ab tàmbalee ngi fi, nga ñëw ca tàmbali booba
Waaw.
Yokk ko.
très bien nga yokk ko. Kii lan laa ko war yokkal.
Waaw, mooy li ñu naan état continuité la. Ki ñëw di continuer mbir mi dafa sof.
Très bien.
Dafa sof.
Waaye bul ne ko nag yow nekkoo ci dara kaa ñu tàmbalee zéro.
Oustaz njàng jox sa xam nga li nga wax ni mouvement association islamique yeeg yi jóge ci ak bitim réew yëpp ñëw, lépp diine ji la.
Waaw,
Mais bu ñu déggante woon, mayante nopp rek, dina gën a avancé. Te ñu bañ ko def combat suñu biir.
jamono ñooyu loolu la nga waral mag ñi nag bu ñu gisee alxuraan ne waskuru fi kitaab bi daal joxañ kenn.
Waaw.
Mag ñooñu ku ci nekk am nga stratégie boo jaaroon, am nga liggéey boo defoon. Léegi nag bu ñu dajee dañ koy jàng nag nun tam. Loolu mu def, loolu ñu jàng
Macha
Kon loolu mooy importance bu Kazu Rajab ak yeneen bis yëpp.
ak yenn bis yëpp.
Maanaam jàngat acteur boobu nga xamante ne am na lu mu ci defoon, ñu jàng lu mu def.
Boo demee ci mbindum sunu magum daara ñu ko daan wax Alaaji Malick Njaay bu jamaatu Ibadu Rahmaan,
Waaw, Abdurahmaan, wallaay, rahmatullah alayhi.
ndeysaan.
dafa bind benn téere, xaw ma mool nañ ko mu déet, waaye dafa bindoon benn téere tudde ko ci Serigne Touba ak Kajoor.
Waaw.
Sëñ Tuubaa Kajoor.
Maanaam naka la Serigne Touba doon wootee ci Kajoor, ña ko fa wuy si nu ñu def.
Waaw. Waaw, est-ce que waaw, foofu liggéey bu rëy fa xew.
La ilaha illa, oh quelle technique. Wuu.
Mu ne daf daan def bu ñëwee ci dëkk bu mel ni foofu, comme Kajoor dañoo bëgg fas, Te man koo yar. Bu ñëwee du dal kër kenn. Ndax koo dal këram.
Moom la ko.
Très bien. Gis nga ko ca gàddaay ga ba yonent bi ñëwee Madina.
Walaay, waaw, walaay ndeysaan.
Dëgg la.
Da'uha fa innaha ma'mura.
Waaw, maaxoon, walaay walaay sawi mu waaxan wa waaxan.
Mu ne bu ñëwee ci dëkk bi ba jub ko,
Moo tax ma yëkkati.
Ëpp naa def.
fa lay def lu mbaaram wala fa lay def lu dalam ci garab ak yooyu. Fas woowu nag wala ñaar ba ñett, mu ne leen dem leen ca dëkk ba te delsi, maanaam jëndal li ma nangam.
Waaw.
Boo dawalee fas ba ne cëpp ci dëkk bi, boo dellu, booy dellu kenn ni cëpp dellu, booy dellu kenn ni cëpp, gaa yi topp leen
Ñëw xool si lu xew.
ñoo xool si lu xew.
Dëgg la.
Booy xool si li xew fekk may rasaa yi di jóg,
Waaw, ñu yëkkati.
sindi di jóg,
Oh, waaye bu tax ma yëkkati.
dafay am loo xam ne yow bi nga accès dana la dugg-dugg woo xam ne fokk nga intéressé wu ci
Ce
ñoom ba yëf yi ne tekk. Mu dugal benn xitaab, benn discours bu ci noppee ne sëñ Mbàkke Sylla mii moom laa fi seexal, ku ma soxla jaaral ci moom, lu ma wax ci yéen rek looloo ci nekk,
Dëgg la, loolu moo nekkoon philosophie dëgg la.
tey
dëkkal say loxo, ñëpp topp la.
Est-ce que allahu akbar, allahu akbar.
allahu akbar. Oxo, macha allah, macha allah.
Cey méthode la loolu.
Noo
Maanaam méthode la,
Waaw,
kenn mësu ko gis sëñ Mbàkke.
méthode
stratégie bu am solo ngi noonu.
billaahi ndeysaan.
Loolu li ci Oustaz Malick Ndiaye
Kenn xamul mu toll.
bind ko ci kenn xamul nu mu toll.
Macha allah.
Parce que mag ñi mag da ko doon topp nag par mag. Mag mu ne stratégie bii la jaaroon, mag mi nii la jaaroon. Maam Cheikh Al Hadj Malick, sëñ Mbàkke,
Radiyallahu taala.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Tey
ci wàllu jàngale
Cey.
nee nañu ca mbindum mbokk mi, nee na musul wax ne sëñ Mbàkke joxal ma bind Cheikh Omar
waaw,
Déedéet.
min famihi ila udnika rek,
wallaay wallaay wallaay, oh
Moom ci boppam moo lay jàngalal boppam.
parce que ci lay xame bu la doon defal tey compo yow yaay kan.
Waaw, ci lay xam sa maanaam sa toll, maanaam sa mustawaa ci la koy xamee, sa tolluwaay, sa
wallaay wallaay
Très bien.
niveau.
wallaay, dëgg la, moom la.
Ba demee ba dëgër nag nga xam ne moom xam na ne am nga niveau.
Am nga niveau mu door la koy sant.
Léegi nag mu xàddamal, déedéet, dalay mu xàddamal ne la demal paal wala demal dëkk sàngam ba ci bitim réew.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que
Léegi nag soo amee ay élèves yu mel noonu nag di leen tasaare, dafay am assemblée générale. Loolu may gàmm.
allah, macha allah.
Allahu akbar. Cey.
Moo tax moom la àlla sëñ Aliou Guèye daa wax na iza nahnu ji'na nahwahu wajadnaahu sahlan lam yushaddidi.
Jeex na. Donc loolu sëñ
Macha allah.
Macha allah.
Mbàkke
En tout cas waaw.
Waaw,
mooy sunu woote yii nag.
macha allah.
Woote bu ci nekk bu ñu demee ñu ne ñu sëriñ bii ngeen fekk si tey, nii la daan yare, nii la daan uufe njabootam, nii la daan économiser, nii la daan jaamoo yàlla, nii la ndàngam ndàngam.
Wallaay wallaay wallaay.
Bu ko defee loolu yow tam nga tibb ca. Boo demee ko en tant que ab acteur wala yu demee ni yooyu, nga daal di jaar ci stratégie boobu yow tam pour niral dara.
Pourtant ñoom sax ñu ngi wàccoog askan wi bu baax, ndax woote gi ginnaaw loo woote rek nit dina am lu mu ci jéem a taxal saa wu.
Waaye nag bari na ci woote yoo xam ne jàngale wuñ ci mbir mi ni ñu koy waxee nii.
Waaw, moom
Waaw.
Ñi ëpp ci ñi ñëwit leneen la ñuy jàng.
laa lay bëgg. Waaw, léegi sax gis nga ci boo dee ci màggal gi wala ci gàmmu gi wala ci appel bi, am na thème principal yoo xamante ni dañ koy traité.
Doguma la. Tubaab bi bi mu yëgee loolu, stratégie boobu, moom tam day daal di ñëw tam ñoom it.
Waaw,
Su ko defee daal di ñëw tuddee la cérémonie officielle,
Cey.
moo tax oustaz loolu laa mën a comprendre léegi.
daal di jënd temps d'antenne,
Waaw waaw.
Ñen ñoo officiel.
jàll ci message am. Boo fa nekkee di ko tontu ci message am ba, boo moytuwul doo message.
Waaw, dëgg la de, dëgg la. Moo tax ay cérémonie officielle yooyu yëpp
Non,
Waaw,
ci maanaam ci li yàq woote yi la bokk.
ah, seetlu ko rek,
Parce que léegi li ëpp ci bis bi wala màggal ga wala gàmmu ga cérémonie officielle lay doon. Te cérémonie officielle waa officielle la ñuy waxtaanal, te la ñuy wax lépp ay cantante ki ngërëmante lay doon.
non, foofu kay moom gars yi moom
seetlu ko rek,
Léegi ñi ñu woo bañ ñëw, temps bi ñu waroon a jàngale ki taxoon ñu doon woote defatuñ ko.
non. Est-ce que loolu, est-ce que du système récupération wala njukkal yéeg ndokkal yi du fa lool?
parce que comme penc mi mag mi daf laa nax ba bëgg a jàll.
Waaw,
Boo xamee daal ci loolu, da ngay ñëw tam yow tam dabaatal dara.
C'est-à-dire man li ma ci jànge mooy li nga ñu expliqué nii ci jaarukaayu mag ñi, jaaruwaay yi, tàmbalee ko ca sërxël ga ba agsi ci fii ñu agsi nii.
Waaw waaw
Li ma ciy dégge mooy buñ ñu leen doon jàngal, kon li nga doon wax léegi ci sof continuité lay doon.
kay, waaw waaw, bu baax a baax.
Maanaam ki màggali Kazu Rajab bay ñibbisi, buy ñibbisi day am lum jële ci jikkoy Sëñ Fàllu lu bari, nga xamante ne fa mu jëm dafay continuer ji ay yëf.
Tabarkalla.
Waaye ñun daa mel ne aspect yéemu bi, aspect barkeelu bi, aspect noos bi, parce que boo tàyyeelee jéem a noos da lay gën a noppal ci nga jéem a jàng li ngay war a roy.
Waaw,
Ku tàyyeel du nangoo roy,
parce que
yéemu rek day féete yow yéemu daal.
day yéemu rek. Waaw.
bu mbir mi nekkee naxante, bu mbir mi nekkee naxante, ngay jéem a nax ki mu lay jéem a nax, moom tam nun la lay jéem a def.
Mais
Nga xam ne tey Day am benn message buy jóg. Ma ne tey damaa bëgg a dem ca Oustaz Alioune Mbaye, dana ma fay sama 5000 bi. Dana ma fay, daal jógo ko mer. Dégg nga?
Waaw.
Cheikh Omar comprendre ma. Daal di koy soppi ngan.
Waaw. Te yow da ngaa fayeeku si woon.
Non.
Imagine lool.
Waaw, mag ñi nag.
Tey fi ne alxuraan boo ko dee seetlu fi nekk ni message la.
Laa ilaha illallah.
Waaye fi ne nun ci suñ penc bi daanaka xaw nañ koo fabbe ba mu nekk lu ñuy barkeeloo.
Waaw. Dëgg la, message bi ni mu ñëwee recevoir wuñ ko noonu.
Est-ce que xalaat woon yow Oustaz ci cérémonie officielle boobu ngeen di wax, ñi ñu jàpp ñoom ñoo officiel te penc mi ñoom ñoo ci am pouvoir pour jubbanti wala yar, te li ci mag ñiy gis ak li ci diine gis ñoom ba bariwul luñ ciy gis. Jaarul woon ñu leen di woo ci guddi gàmmu gi mbaa ci guddi màggal gi mbaa ci bisu appel bi, bu ko defee ñu waxtaanee ki li tax kii tax ñu ñëw.
Déedéet, dañuy def ni sëñ Modou Moustapha rek radiyallahu taala anhu, at mu jot thème bi muy waxtaane dañ koy def ci këyit.
Nu mu doon def? Jox leen ko.
Déedéet, jox ko talib bi yëpp, joxaale ko ñu tuddee officiel. Léegi nag bu ñëwee moom bu ko liiree ba noppi ku ne ñibbi.
Waaw, noonu tam am na solo trop, waaye temps d'antenne bi daal yéemeen Oustaz.
Ah waaw, ta ñoom it duñ ko ci ñàkk bëgg, bu ko defee il faut ñu def CRD def nangam ci
Temps d'antenne dëkk yu bari daal fi ne temps d'antenne moom.
Waaw, xam nga yi ko léeg-léeg nag yi ko jiitu yooyu nga wax noonu oustaz mooy conditionné cérémonie officielle bi.
nangam réunion fii. Waaw.
Mooy daje yi jiitu woon, mu def fi nangam, mu def fi nangam, mu def fi nangam, mu def fi nangam. En tout cas li nga wax ci naxante bi, buñ ci gën te bàyyi xel dana dem ba mu yàgg danañ daje ba jóge fa te duñ fa jëlee dara.
Ah
Waaw, te li am solo mooy daje ba noppi jëlee fa dara. Loolu nag moom ci mën naa jàll, message bi mën naa jàll ci biir cérémonie officielle ba noppi amal ñu njariñ, waaye nag mën na faa jàll ba noppi itam doon loo xamante ni njariñ li ci ay diggante rek lay yem te du yaatu.
ok, jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf Oustaz. Xam naa paas boobu kon du ñàkk dañ ci gën a xóotal, ndax bu ngeen bëgg mu gën a jege.
Incha allah, incha allah.
Ndokkeel ci sëñ Ahmad Badawi sunu sa boobule
Waaw.
Wallaay ndeysaan,
ak itam njabootu Maolana maam Limaamu Laahi, docteur Alioune Gadiaga tabarkal, yaakaar naa ne moom itam xol ba sedd na.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ku defee Oustaz, ci benn bi ma ci teg bala ñu dem, xam nga suñu mbokki enseignants yi tey la ñu war daje ak gouvernement bi. Lu jiit looyu itam dégg naa démb ci conseil des ministres bi mbirum dund gi, président am na ci lu mu ci domp.
Lu mu ci doom.
Noo ko jàngate?
Waaw, man de jàngalekat yi ak état moom mbir mu du sotti mukk lu dul ku ne da nga am loo mën a bàyyi. Ndax suñu Fallu daana wax ne
Di yàlla taala.
Ndeysaan.
li yàqub ànd mooy tegalu kenn mënut wala gàntu loo mën.
Allahu akbar.
Waaw, li yàqub ànd mooy tegalu kenn mënut wala gàntu loo mën.
Mooy tegeelu kenn mënut gàntu loo man.
Bu état bi dee gàntu lu man, li yàqu ci moom lay jóge. Bu syndicat yi di tegalu kenn mënut, li yàqu ci ñoom lay jóge.
Mu yàq.
Léegi nag waxtaan na doon kon loolu ñu déparé ko, teg ko ci kaw taabal ji, waxtaane ko. Ndax te kat gone yaa ngi loru,
Dëgg la.
Ah waaw.
te loru gone yi du loru gone yi kepp, ndax gone yi ku ne ngi ci. Boo dégg naan gone mooy ku ne, kii mën naa nekk ku ne, ñu ne ko gone.
Mooy ku ne dëgg la.
Kon ci li ci loru, li ci metti ci ñoom lay jóge su boobaa. Domp ci wàllu dund gi nag moom toujours damay wax suñu mbàkk ne ko dictionnaire boobu moo ma gënal yokk,
Waaw waaw.
baatu wàññi moo ma gënal baatu yokk, du dëgg.
Waaw, baax na ci de, baax na ci de.
Dëgg la.
Kon wàññi nañ, yàlla nañ mën a wàññiwaat, yàlla nañ mën a wàññiwaat.
Ah baraka.
Wàññi ko daal wax dëgg yàlla moo gën.
Moom
Te itam sunum réew li ruus di jëm ci wàllu train de vie bi, buñ ci dompee man koo def fenn foo xam ne fi suñ ko defee dem.
dëgg la sëñ Mbàkke.
Waaw, li ñu bokk lépp tubaarkàlla.
Waaw, am na solo lool ndax itam ay jeexital la daal yoo xamante ne actualité la dañ koy dund. Rawatina oustaz foofu nga dugg ci wàllu dund bi. Dafa mel ne état moom dañuy faral di wax ne daa bari ay priorité, waaye daa mel ne priorité am yooyu yëpp di ay priorité, ab dund moom da cee bokk. Maanaam fexe ba dégg saw askan daal, xam fi ñu toll, xam seen dooley poos ba noppi léeg-léeg nga leen di bàyyi xel.
Waaw, gis nga boo demee ci xissa bu tudd al maaraka al fasila, mooy Iblis ak Adama.
Ak Adama waaw.
Li yàlla njëkk a assureel Adama muy xiif.
Xiif waaw. Xiif
Inna laka alla tajua fiha,
waaw waaw.
Wallaay wallaay waaw.
loolu la ko njëkk a régleel. Moo tax am penc boo ci ñëwee, soo loo lépp looy politique bu ci loolu jiitoo rek Ñëpp génn la ñëpp génn la
Dëgg la, dëgg
Sa drapeau.
drapeau.
la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa la wax loolu, dëgg la de.
Donc loolu mooy secret bi ci nekk.
Effectivement.
Moo tax saa boo laalee ci wàññim dund mi, yombal ko, xëcc ko mu ñëw, ñëpp ne la yow la.
Dëgg la de.
Boo ci yokk yokkaat ci nag, ñëpp ne la du yow.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Maa la wax loolu de.
Ndax it dëgg la.
Moo tax loolu am na solo lool.
Ndax it boo xoolee suñu état yi daa mel ni ñoom oustaz seen maanaam seen wàll li nga doon wax léegi, seen train de vie liñ moom lépp dañ koy jël. Waaye léeg-léeg yokku am nga déglu experts yi ñëw di la ko jàngatal naan la dollar bee yokku, pétrole bee yéeg, nangam gee yéeg. Maanaam tey ci misaal bu fekkoonte oustaz Alioune Mbaye mi daa xëy ne waa këram ne Fatou Sall dëkk bi dafa naqari, dollar bi daa yokku, dépasse bi dama koy wàññi, waaye ca suba ga mu jënd marakiis yu bees, ñaw lu jees neer bu wees, grand boubam yi changé wut dara, changé wut.
Ay
Léegi ñu ne ko boroom kër gi yow it nag wàññil ci sa yëf yi def ci kër gi. Loolu itam noo koy comprendre?
Waaw.
kon mu rey ma de.
Xam nga ci penc mi, tubaab bi ku muy jàngal ñaare dafa am lum la dul jàngal, am loo xam ne moom mën na la ko jàngal.
Man daal loolu amoon naa ci njort trop.
Daf lay nëbb saw xeet, wan la moom aw xeetam ak moom ni muy doxalee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye fi ne yaa ngi ma koy wax benn bis ci seen maire bi nekk.
Waaw, waaw, Malick Fall meeru Njaareem.
Waaw, xam nga noonu nga waxaa ne nun lay def doxale, ah, ak mbokk mi nekk Pikine,
Waaw, dafa jege nit ñi. Waaw, waaw, kii Jara, Amadou Jara.
Amadou Diarra,
Waaw, waaw.
Amadou Diarra mooy sama goro.
maire yooyu ni ñuy def noonu, loolu la penc mi bëgg.
Dëgg la, waaw.
Mooy ko xam ne ki boo gëstoo gis ko, boo jaaxle mu jóg. Loolu la al hadis ba doon jàngale, man lam yahtam bi umuril muslimin,
Waaw, waaw.
Walay sama dëgg la,
loolu dong la kat,
Ñun nag daa mel ne léeg-léeg itam xam naa kiiraay yi dox diggante état ak nit ñi mooy tax yu baree bari ñu gaaw koo fàtte.
dëgg la de.
loolu la yëfi.
Ndax président campagne am na boo xamante ne xottu saaku ceeb la yor di ko yëkkati, nga xam ne booba yëgoon na tension boobu nit ñi nekkoon.
Waaw, voilà.
Location it oustaz bi ñuy jàmbat, boo seetloo dafa falu rek daal ciy duut baaraamam, ndax nekkoon na locataire, xam na li ñuy daj. Waaye day mel de day mujj yàgg yu baree baree bari mën nga koo ay kiiraay mën naa dox sa diggante yow ba dootoo ko tal, xaw ma lu xew.
Waaw, parce que li xew mooy technicité bi ci war a am. Nga xam ne tey boo ne woon kii ñu koy tuddee ci
Kan la ci ñoom?
soxna Mamar soxna ma soxna kan, maître ma soxna kan, nga xam ne boroom xam-xam yooyu liñ xam ci ni ñuy dompe dara wàññi ko, ni ñuy dompe dara yokk ko, yëf yooyu ni ñu ko xamee ñoom.
Kii mooy waaji kan ma soxna kan, maître ma soxna, maître ma soxna, waaw.
Tey bu fekkoon dañu leen a jiital ci yooyu, wala jiitalu leen ci, mais ñu ngi leen ci laaj xalaat, te luñ ci tëral ñu def ko, yu baree baree bare dina xaw a jàng.
Dëgg la, dëgg la, vraiment.
Parce que soo ñëwee ne léegi Oustaz Alioune Mbaye da ngaa luyee coon, da ngay wàññi luyaas bi, moom da lay wax ne waaw man maag coon ak yow lu ñu lënkale,
Waaw, luy sa yoon laa lay wax sax, luy sa yoon, maa moom sama kër.
loolu lu lay wax
Même wàññi dundu geeg yëpp léeg-léeg ñu ne wàññi wàññi, waaye gars yi ne la fañ koy jëlee, fa muy jaar nangam nangam.
mu ngoog laalaa. Léegi nag soo jaaroon foo xam ne fii day doon loo xam ne ñëpp a ko bokk. Par exemple tey kera ba ñu ne corona dafa ñëw, ñu woo ñëpp ñu ñëw, ñu dajale na 2000 milliards. Léegi loola dañ ko waroon taaj ne leen kaayaat leen.
Waaw, waaw, 2000 milliards yooyu nag moom la nit ñi yëgut fu mu dugg.
Bu doon dox ba léegi nag fi nekk ni kenn dara du fi yokk.
2000 milliards yooyu xam nga léeg-léeg ñuy séddale ndimbal jox ko ñi war a dimbalee,
Waaw,
Waaw,
maanaam ñi nga xam ne ñoom dañoo jekk ba war a dimbalee ñooy jëlaat ndimbal yi.
jeex na.
Buñ tabaxoon ay logement ne logement sociaux la,
moom kay
Waaw
waa social ñoo ko moom. Liñ lay laaj ci apport, yow mi ko war a joxe boo ko amoon da ngay tabaxi sa kër.
waaw, demal quartier sàngam.
Yéen non moo kay moom yéeme na lool.
Mbokk bi leen toxal seen ak déglu 50 moo jot, dañu daal di ànd ak sunu mbokk ayo coon tabarakallahu, ñu daal di dikk ci yëgle yeeg ya cay tege incha allah door di sat jotaay bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo, ñooy ànd ak yéen seen émission Alkitab. Yooyu mooy yëgle yi nga xam ne ñooy sunu partenaires yi ànd ak ñun ci tàmbali, ci digg bi ak bu ñuy jeexal Oustaz Alioune.
Baarakala, jërëjëf la baax baax oustaz. Xam naa Mbàkke bala ñoo ñëw ci lef yi, ñu jëkk sant suñu partenaires yi, ñaanal leen baax a baax, ndax tam ki tax nga tax kookaay tax.
Ndeysaan.
Ndax wax dëgg yàlla gën a xoromal émission bi ñu sponsor yi la.
Ndeysaan ndeysaan, amin,
Kon yàlla na barkeel leen, sàmm leen, aar leen. Di ca jële sunu mag, sunu magu daara sëñ Aliou Lo, moo ñi mu ko bokkal ñëpp, yal na yàlla barkeel leen.
ndeysaan, amin amin amin.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaw, ñëw na ci waa Paris Industrie comme ni nga koy faral di waxee, yàlla barkeel leen ñoom ñëpp.
Ndeysaan. Amin, amin.
Tàngal bégee pëns ndoxu waalo yëpp comme ni nga koy faral di benn benn la.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw.
Waa seen karo, waaw ngoog,
Seen karo kër xaadim, waaw. Ndeysaan.
Tabarkàlla.
Ñoom ji liggéey.
ñoom ji liggéey ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant waa Imo Ëyma.
Masha Allah. Waaw, ayima, waaw.
Ay ma
Waaw, ëyma ak ñoom borom mat la bu nooy bi nga xam ne boo sonnee.
Waaw, waa li door
Waaw, mu nga boo sonnee,
waaw gore waay.
li door.
waaw, boo sonnee dëgg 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 dafay ànd ak di la massage.
Ndeysaan.
Waaw.
Ak itam jaale waale sunu mbokk Assane Ndiir, ab gorom moo faatu fan yi,
Ndeysaan.
Inna lillahi wa inna.
jëkkëru doomam Khadija.
Ndeysaan.
Xadija, macha allah.
Waaw, moo faatu fan yi.
Ndeysaan, ndeysaan,
Wallaay wallaay.
Bis bi del seegul wala ci lay toll.
ndeysaan.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Waaw, denc nañ ko ba tubaarkàlla, yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko
Ndeysaan, amin yaa rabbal
Ñoo ngi
yàlla yërëm te jégal.
alamin.
koy massawu Assane Ndiir, massawu soxnaam soxna Ndoy, ak itam di massawu sunu doom jooju Khadija
Waaw waaw, dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
ca daara ji la daan vacances.
Xadija, ndeysaan. Yàlla na ko yàlla may xol muñ.
Amin amin
Alhamdulilah,
Yàlla may xolu muñ.
amin yaa rabbal alamin.
Assane, ñu ngi lay jàll baax a baax moom tamit, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Moom bëgg na rajo bi lool.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ci ñun la bokk.
Dëgg la.
Ñu ngi koy masa bu baax a baax.
jërëjëf.
Jërëjëf, di jaay gërëm itam ñi nga xamante ne ñoo jaar nañ ci buum gi.
Masha Allah.
Am na ñoo xamante ni moom bu ñu duggee, bu ñu duggul lu leen naqari, ndax dañ ko jàpp sous forme de sponsor.
Dëgg la,
Yal na yàlla barkeel leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Dañ Mbàkke, yaakaar naa ni loolu la.
Waaw. Jaajëfal leen bu baax a baax. Ni nga ko waxee léegi rek, boo gisee dara daraa tax.
Jaajëfal.
Defe naa moom la séeréer daan o gawo ngaa tig otigoo taxum.
Waaw, mu ngoog. Da digga taxum naa nga am.
Waaw. Ah.
yéen seen garaaw ngeen de ak yàlla. Waa ko ni ngeen andi ko fii.
Yaa nga tiga taxum.
Waaw, oti kon nag otigoo taxum ah.
Waaw, mu ngoog.
Masha Allah.
Kon nag mu ngoog.
Jërëjëf.
Leen li des Mbàkke, ñu daaneele ko naal yi ñu sumb.
Waaw.
Te naal bi ci gën a rëy nag mooy naal bii ñu sumb ci oustaz.
Waaw, ndeysaan.
Nga xam ne oustaz ñëpp ko yéene yiw, yëpp ko yéene lu baax, ndax ni nga mel ci nii rek noonu la nit ñi mel ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan,
Ñëpp la yéene lu baax, ndax boo amee xam-xam jaayoo ko te di ko yéene nit ñi, bari na ñoo xamante ne imaam lañ, ñu ngi leerloo ci yow. Moo tax ku la defal jëm yàlla la defal. Di ñaan nit ñi rek Mbàkke, am naa yaakaar naa ne 50 millions moom yàlla am na ko, yàlla am na ko, am na
Waaw, bëriwut. Waaw.
ndeysaan,
lu ko ëpp.
Waaye gaa yi la ko jox ngir ñu joxe ko.
Waaw waaw, mu
Moo tax itam, moo tax ñu leen koy laajaat, ñu leen koy laajaat te yàlla tax nga xamante ne waqfu la rek ngeen jiital ko ci seeni tiyaaba.
ñu leen koy laajaat, mu ngo.
Am na mbokk yi ci jot a jox, jot a dugal biñ ko dalee laaj ak léegi, waaye ni ko yaa Kumba Jóob waxee, ñu ngi ciy jàpp, waaye ba léegi nag des na. Xam naa ku ci bëgg a continuer di barkeelu rek mën na koo yónnee, bu ko yónnee ci Soxna Faat Diallo 77 270 77 81. Bu amee numéro Oustaz Alioune Sall it, bu jokkoo ak moom direct dana ci jot. Bu jokkoo ak jun itam ci 77 439 04 07, bu soobee yàlla danañ ko dajale.
Yàlla ci jot.
Ñi nga xamante ne itam am nañ ci pexe mu weesu looloot ñu def ko ci. Pam Ndiogu dem wax na lu am solo, léeg-léeg tur wi rëy ba nit xeeb lim yor, waaye nag borom dërëm yéene woon na junni. Kon nag lu ci waay def rek suñ borom fayal ko koy junni. Macha allah.
alhamdulilah,
Macha allah. Kon nag yëf yaa ngi ñun ñëpp rek, bu kenn xeeb la nga am, bu kenn nawit la nga am. Di ko yëgal président de la république ak première dame, ñooñu nga xamante ne ñooy père de la nation.
Waaw, jar na ko nag. Waaw.
Ah, ñu jàpp ci ñëpp rek nañ ci jàpp. Di ko yëgal sëñ Mountakha, comme ni ko suñu yaay Kumba doon waxee, yëgal ko sëñ Babacar Mouhamed, xalif généraux yëpp.
Ndeysaan.
Loo ci waaye mën a def rek, ndaw lu ñëw rek danañ ci dégg.
Ndeysaan.
Su dëgg yëgal ko ñëpp.
Dabarkalla.
jërëjëf,
Mu ngoog, jërëjëf.
Macha allah.
alhamdulilah.
Ma ngoog, kon nag yaakaar nañ mën nañu dugg ci li ci lef mi incha allah.
Lef mi.
43 minutes jot na, ñu dugg ci lef mi, ay minutes yu gàtt, delluwaat ca antenne ba Oustaz Alioune.
Te ma ngoog. Oustaz, jërëjëf. Suñu mbokk mu baax ma lay ca Allemagne, sa doom ji Alxaaji Ibrahima Faye, moom day moom moo jëkk a ñëw indi ñaar laaj ba ñett. Laaj bu njëkk mu ni dañu bëggul nga waxal ñu màggaayu alquran, màggaayu alquran ci boppam, bala ñoo ñëw ci nu ñu koy jànge.
Ndeysaan.
Waaye
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
waaw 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 waaw.
Alxuraan de màggaayam Oustaz Alioune bokk na ci rek bu ñu nee lii wax yàlla, te wax melokaan la ci borom melowa.
Dëgg la.
La ca tege mooy moom ci borom bi tabaaraka taala ci boppam mu wax màggaay wa. Fii suhufin mukarrama marfuatin mutahhara bi aydi safara
Wallaay.
Waaw waaw.
kiraamin barara.
Allah Allah.
Wax ñu it ne xéewal gi nit di am gëcc gën a rëy mooy allama alquran.
Allama alquran.
Arrahman allama alquran, loolu xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi.
Dëgg la. Dëgg la.
La ca tege léeg-léeg nga dem ci aw saar mu koy jeexal, tagg ci alquran ci ba muy jeexal fi lawhin mahfuz, wala mu ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin,
Kay.
Allahu akbar. Allahu.
fee mu ne laa yamassuhu illa al mutahharun.
Waaw waaw waaw
Alxuraan li fi màgg lépp moo leen gën a màgg,
Ce.
li fi rëy lépp moo leen gën a rëy. Moo tax kuñ ko jox nga nangoo ko benn loxo xamoo li xew,
Dëgg la, dëgg la.
ku ko yor nga teg ko ci suuf xamoo li xew, ku ko def marchandise jàmp jaar ci mbedd yi jaay xamoo li xew. Ah waaw, ku ko defe ne suwaa la, bu la neexee jàng bu la neexee bañ koo jàng xamoo li xew.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax biir xabru benn téere lañ fay laaj, moom moomu la.
Ce.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kon màgg na, màgg na lool ba jiggi dayoo ni nga ko waxee.
Sëñ Mbàkke.
Tabarkàlla, fu màgg yem rek fa la weesu na ko.
Waaw, waaw. Fa la yem. Est-ce que, macha Allah.
Allahu akbar.
Daa mel ne ñi ko xam kon moo tax ñu ko doon fonk oustaz ak di ko màggal. Ñu naan alxuraan doo ko téyee benn loxo sax dañ daan bañ ko ko nangoo.
Waaw, dee su ko nangoo benn loxo, dee su ko nangoo loxob càmmoñ.
Allahu akbar.
Ce.
Waaw.
Waaw, te it moom day téere boo xam ne bii Jibril moo ko indi. Gis nga lam mel ca moom, ràññee ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Alayhi salaatu salaam mi ngi ko jox.
Waaw, moom it moo gën ci yonent yi.
Gis nga montagne ma mu wàcc,
Wallaay ci barab yi gën ci barab yi la bokk.
weer mi mu wàcc, guddi gi mu wàcc,
Waaye mooy weer wi gën ci weer yi, moo gën ci guddi yi. Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Moom daal lu mu laal rek loolaa gën.
ku ko laal am barke, ku laal nga am barke fii ak fële nag.
Allahu akbar. Est-ce que, est-ce que, est-ce que moo tax mu ne teggin yi ki koy jàng, nga xam ne kon ki koy jàng war na am ay teggin yuñ ko jox.
Loolooy alxuraanu karim. Waaw, teggi ni ki ko jàng, bëgg nañ kuy bëgg jàng alxuraan un nga jàpp,
Ndeysaan.
soo paree nga def ñaar rakk, soo paree nga soccu.
Est-ce que ndax waajal jàngal Alxuraan.
Waaw, soo mënta soccu nga gallax ndiku,
Dëgg la.
toog fu suufee, teg ko fu kowe, jublu xibla, teewul sam xel ci moom.
Allahu akbar.
Boo jàngee ba noppi, sooy ñaan nga ñaan, ubbaat ndànk teg fa, dellu ci sa yitte.
Waaw, wallahi ndeysaan.
Macha Allah.
Cey cey.
Barakallah. Oh, am naa moo tax ku mel ne Sëñ Tuubaa nga xamante ne bëgg mu ko bëggoon nattable ko kenn nattable ràññeen ñëpp ràññee nañ ko.
Waaw. Est-ce que, est-ce que wallaay dëgg la.
Mu nag dina dagante ca kaw jënd ay darab yi Banjul ak ay parfum yi gën a cher.
Toog ci suuf.
Di yor di upp weñ di ci teng te daan yaa kitaaban karimin anta
Dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay.
Anta habibi,
habibi wa xalili.
Déet, moom kay li nga wax noonu bu doon mi ngi fi moom Sëñ Tuubaa, maanaam ci saayir laay wax, ndax tubarkàlla waxiinu bu dee daayira ba dañ naan la jógu fi, waaye bu doon mi ngi fi kër Oustaz Alioune Sall gi mat na, ndax buñ bindee kaamil yit ko ko mu jox ñu lu mat 50 millions.
Ah.
Waaw,
Wallaay de oh.
ndeysaan,
moom ci jamonoom ku mas a am soxla, boo lijjanti muta, li ngay njëkk a def rek mooy fexe ba am këyit ak bindukaay. Waaw, boo bindee kaamil ba ñëw jox ko ko mu jox la loo dunde 6 at, say mbokk yëpp lay ñee, da ngay dimbalee.
bind ko yët ko.
Waaw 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 waaw, moom
Allahu akbar. Cey. C'est
Noonu la alxuraan mel.
waaw, nee nañ sax bu daan yónnee sax, bu aw nit toogee sax, buy yónni ku mokkalul alxuraan lay wax ne kooku dawal defi nangam, waaye ku mokkal alxuraan jàpp na ne kenn waru ko wax dawal def nangam.
Wallaay ndeysaan.
Ndax waaw, ndax teral alxuraan, ndax teral alxuraan,
Waaw, teg ci wetam.
Wallaay ndeysaan,
waaw, ndax teral alxuraan.
Waaw, daana wax ni ndaw lu jàngal xuraan day xaw ma ndëngam te ku xam ma ko wax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
te ko xam bu ma ko wax mu jeex tàkk.
Allahu akbar.
dëgg la.
Jërë ngeen jëf kon ci ànd beeg Sud FM seen rajo. 47 minutes jot na, dañu daal delluwaat ca sunu mbokk ma la coon mu indil ñu yëgle nga xam ne moo ci tege, ñu del sax ci jotaay bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo. 11 heures jot na ba tekk 8 simili, tabarakallahu. Tënk nañ xibaar yi bitim réew yi ci tubaab, tënk ko ci wolof, del sax ci jotaay bi. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal soxna Issa Nia, madame Nia, bu baax a baax a baax. Ñëw nag ci li nga xamante ne mooy des fii nag 12 heures ak 13 heures, ñoom daañu ñëw yaatal ko mu gën a yaatu. Kon nag àgg guñ fa, sëñ Mbàkke, li des mooy àggale question yi.
Àggale question yi Oustaz Mbaye, jaajëfal la bu baax a baax, wax ne la Ibrahima Wade Wadden Gawaj maa ngi jot message am Oustaz léegi, nee na tey dafa am gàllankoor moo tax jot a woote.
Ah d'accord,
Ma ngoog, pourtant maa ngi lay ci suuf rek, maanaam gawaj dégguma ko tey.
Waaw, dëgg la, xam naa daa xëy tey gawaj gàllankooru moo tax.
Jéggal nañ ko.
Waaw, tubarkàlla, macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ma ngoog, jaajëfal ko bu baax a baax. Oustaz, suñu mbokk mii nga xam ne moo jëkkoon muy sa doom jële ci Allemagne, ñaar laajam yu jëkk yi def naa jàlloon na.
Waaw, dese na benn muy laaju alxuraan bi ah.
Des na benn.
Muy laaj alxuraan bi bii mu ngi laaj ci suratul Qasas aaya 76 jàpp 77, tolloog fi sunu Borom subhaanahu wa taala wax ni wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala ma yéeg te ah boobu la de.
Yëgal tuuti. Inna xaaruuna.
Waaw kay,
Waaw, inna qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa ataynaahu min al kunuuzi maa in mafatihahu maa inna mafatihahu la tanuu bil usbati.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool, ñoo ngi ko ci ndokkeel di ko jaajëfal ak mboolem ñi nga xam ne ñu déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam nga dafa am lu ñu tuddee capitalisme. Xëy na ci jamono gënoon na fës ci pénc mi ak yooyu, di ay pensée politique yoo xam ne ci wàllu économie ku amul liñ am dañ lay xeeb.
dëgg la.
Ku amul liñ amit bokkoo ci mbooloo mi.
Dëgg la. Est-ce que
Léegi nag ñooñu seen kilifa ci xalaat boobu mooy Xaaruna.
Xaaruna, idéologie Xaaruna lañ yor.
Idéologie Xaaruna lañ yor. Nga xam ne da ngay am mbokk amoo bokkoo. Ku amul itam yaa xañ sa bopp.
Am na ci nit ñi
Ku am sa njàmbaara.
Cey
ñoom loolu la ñu gëm.
Ñoom loolu la ñu gëm.
cey waa ji.
Waaw, idéologie bi nag di dox ci àdduna si ba fii nu toog nii am na ñoo xam ne loolu la ñu xalaat. Ñooñu du ñu gis ku yor dara ñu jàpp ko pour mu jóg. Mën nañoo gis ku yor lu bari ñu fexe jël lim yor def ci li ñu yor. Ku yor tuuti ñu jël lim yor moom dolli ci li ñu yor ñoom. Yokkub jal lañ gën a mën ci sosub jal.
Dëgg la, dëgg la. Cey.
Est-ce que
Waaw,
yokkub jàll.
yokkub jal moo leen gën a yomb ci.
Sosub jal.
Mais sax booy xool loolu dafa mel ni dafa dellusiwaat sax ci jamono. Ndax booy xool ñi gën a jekku média yi ak ñi gën a jekku place publique yi ak ñi ñu gën a laaj xalaat ak ñi ñu gën a considéré mooy ñi yaakaare bii.
Waaw, tey su fekkee ki am alal day ngénte, mën nañ koo nu mu tudd ndawtale 2 millions jàpp 4.
Waaw, dëgg la. Billaahi, billaahi. Cey.
Ki yor loolu nag boo leen yëgale seen ngénte sax duñ far ñëw.
Waa léegi lu tax loolu oustaz?
Mooy
Xaaroona.
Ah, système mu Xaaruna noonu la.
Waaw
Ci Xaaruna. Ndeysaan. Waaye ñoom de dañuy mel ne ñooy laxasante goj.
waaw, lu yéeme la,
Waaw, ñooy kiyante daal.
moom la, waaw, moom la gaay ne,
Lu am solo la nag.
lu am solo la.
moom la gaay ne mukkee ñoo mën a ànd.
Sunu borom ginnaaw dafa yónni koo xam ne ki moo war a redresser adduna si, defar ko, génn leen mina zulumaati ila nuur, lépp la koy wax ci adduna si. Mu ne ko benn système a ngi nii, moytu leen ko ñu def économie.
Dëgg la.
Inna Xaaruna kaana min xawmi Muusa. Dégg nga de, kaana min xawmi Muusa, mbokkum Muusa la.
Waaw. Lu tax yàlla présenté ko noonu?
Waaw, parce que dafa bokk ak yonent ba muy Muusa, waaye bokkuñu gis-gis ci penc mi ci wàllu économie.
D'accord, waaye mbokkam la ci askan.
Mbokkam la. Sunu borom dañu bàyyi da dem ñoo bëgg a tere man.
Waaw.
Waaw, fëgg dënn.
Waaw waaw, très bien.
Waaw, ci nangam laa fa barab sàngam laa bokk. Loolu taxul ñuy wax.
Soo tutu sas
Diwa ma jur. Serigne Cheikh mu ne ku diw jurut.
moo ma jaaxal.
Waaye jéema la def dara nag kon.
Ah, très bien.
Ah,
Moo tax mu présenté rek da inna Xaaruna kaana min xawmi Muusa.
Min xawmi Muusa.
Baaxug Muusa gaag coono Muusa baag lépp mi ngi ak mbokk moo xam ne mi bokkuñu ay xalaat.
Ndeysaan. Kaana min xawmi Muusa.
Fa baxaa alayhim,
mu ngoog. Waaw.
Ndeysaan.
fa baxaa alayhim, fa baxaa alayhim mooy mu bew ci seen kaw, waaye fa baxaa alayhim mooy mu noggutu leen. Parce que am na noo xam ne ku seexlu bari le,
Oh,
dafa seexluwut moo tax mu bari le. Fa baxaa alayhim.
dëgg la. Wallaay ku seexluwul bari le. Est-ce que daa mel ne Xaaruna capitaliste la woon?
Waaw, mooy seen njiit.
Waaw, mooy seen jiit.
Wa aataynaahu min al kunuuz maa inna mafaatihahu la tanu bil usba ulil quwwa.
Allahu akbar.
Yàlla néewul compte ba mu am, néewul magasin ya, daf ne caabi yi koy tëj ay ponkal attanuñ ko.
Tuddul ay bien noonu. Waaw. Aw Oustaz Mbaye, dégg nga waxin woowu?
Ëpp caabi mooy moo ko magasin waaw.
Waxul ne magasin yee bari, mais caabi yi tëj magasin yi buñ ko dajaloon ay ponkal at nuñ ko.
Sëñ Mbàkke, caabi di ñëw di ñëw ba nga xam ne mën ngaa boole kilo caabi muy ubbi hôtelu 5 étoiles.
Laa ilaha
Waaw, caabi ju ne
illa
Xoolal léegi caabi da nga ñëw teg ko ci buntu bi rek mu ubbil la.
Xaaruna bari la na.
Sunu borom jël caabi Xaaruna ya, nee na ay ponk la koy gàddu.
Allahu akbar. Xaaruna bari la na.
Waaye balaaxa boobu ci alxuraan rek la am.
non, ci alxuraan laa wuu pop pop.
Waaw, waaw, dëgg la. Waxin woowu xam nga fa la bari la mën a yem.
Seet
Fa la bari la mën a yem.
Waaw, bu ne woon Xaaruna am na nangam, am na nangam, day bari, waaye mu ne lam am caabi yi ay ponkal attanuñ ko.
seet.
Dégg nga, bi mu ne tëll mbokkam yi xaajoo ñaari xaaj.
Waaw, waa penc mi.
Waa penc bi
Waaw.
Ñii ñee ko.
ñenn ña comprendre ko, ñenn ña ñee ko. Te ñi nga xam ne ñoo ko comprendre di ko yedd, ña ko comprendre ñoo ñaa leen di xas. Da ngeen ko soxore, da ngeen a añaan.
Waaw,
Mu lu tax nit añaan?
dëgg la, dëgg la. Est-ce que booba Oustaz Xaaruna daa génn di tiitaru.
Allahu akbar.
Waaw, fi ne ki yor alalam, ki ko bëgg a waar, keneen na ko ñëw défendre ko.
Ay ca fi nga toll. Waaw, waaw, dëgg la.
Yéen da ngeen a añaan.
Wallaahi.
Da ngeen koo amul rek.
Waxoon nañ ñu ko fi kat fi mu ne ñi nga xam ne dañoo takku ay or oustaz juugoo ko ba mu ne xëy njaw.
Laa ilaaha
Waaw waaw,
Xam nga sañ nañ ko ndax ñoo ko moom. Waaye tey boo ciy wax ci wàllu jikkoog wàllu defarante yooyu dana am ku ne wallet ne la da ngeen ko iñaane rek, da ngeen ko amul rek, ku ko am takk ko.
très bien, da ngeen ko amul rek.
Ay ca yàq sa wax jëpp.
illallah.
Moo tax ay mbokkam jóg ne ko laa tafrax, is qaalu qawmu laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farihin. Bul tiitaru, yàlla bëggul ko tiitaru de, ëpp lañu ba tax nga bëgg tiitaru ci suñ xaw. Ah, ne ko nag wabtaqi fi ma ataaka allahu daaral axira.
Wallaay wallaay.
Waaw waaw.
Xam naa ñooñ kon ñooy ilimaan yaag ustaas yaag ñoom seen ñooñ.
Ndeysaan.
Waaw, wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, fayal yàlla, fayal naar bi xoromam.
Cey
Ce
Wala tabqil fasada fil ard, bul yàq réew mi,
wallaay wallaay ndeysaan. Est-ce que
bul yàq réew mi, ndax ñi la gis ñee la dañuy bëgg am li nga am, te bëgg am li nga am dana leen jaral dugg fu nekk. Ah, inna allaha laa yuhibbul mufsidin.
Dëgg la dëgg la.
Allahu akbar.
Dégg naa ca fajar ga mufsidin ak musrifuuna yi, musrifuuna yi bokkuñu ak mufsiduuna yi.
Waaw waaw. Déedéet déedéet.
Ce
Musrifuuna yi koom-koom la ñu yàq, mufsiduuna yi système la ñu yàq.
Allahu akbar.
Waaw, bokkuñu.
Waaw, ñaari yàq yi bokkut.
Moo tax inna allaha laa yuhibbul musrifiina fële, inna allaha laa yuhibbul mufsidiina fii.
Ñii moom économie bi la ñuy yàq, ñii système bi la ñuy yàq.
Ñii système bi la ñu yàq, ñële économie bi la ñu yàq.
Waaw, économie bi.
cay.
Xaala
Ndeysaan.
da ngeen a añaan.
Moom Xaaroona mooy wax nii.
Waaw, innama utitu ala ilmin indi, dama leen a raw,
Waaw waaw, dëgg la.
Ah.
duma seen morom, dama leen a raw.
Ndeysaan ndeysaan. Nga xam ne kon oustaz koo xam ne dafa am rek jàpp ne lim am méritam la, ku ñàkk mu jàpp ne yaa fuu sama tax mu ñàkk, loolu mi ngi
Ilaha illallah.
De ma mi dugg ci Xaaruna,
dugg ci Xaaroona. Waaw, non gars yi dañoo nanguut a liggéey.
mi ngi dugg ci Xaaruna.
Waaw,
Wa shukran si laaju maam sala bi.
gars yi dañoo nanguut a liggéey.
Seet
Est-ce que te daa mel ne oustaz penc mi naka jekk ñaari xaaj yi la ñuy xaajale ko.
rek.
Am ñoo xam ne dañ koy ñee, am ñoo xam ne dañ koy yërëm.
Waaw, dëgg la.
Waaw, am na koo xam ne bu la gisee ngay tiitaru da lay yërëm.
Moo tax ba mu yàqulee gaay ne ii nun de tuuti ko nu alkuwaale.
La ilaha illallah.
Ah, mujj na yàqule.
Waaw, mujj na yàqule.
Ah déet, ku yor lii mu yor noo yàqule oustaz?
Eh, fa xaraja ala xawmi fi zina. Ña ko ñee ne yaa layta lanaa mithla ma utiya Xaaruna innahu la du azin azim.
Ndeysaan. Waaw, mislama utiya. Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye fa ba fa xasaf naa bi daarihi ñëwee. Hee,
Ndeysaan. Mais oustaz foofu noonu, oustaz Mbaye, balaa oustaz a dem, maanaam xam nga bi mu génnee ñi nga xam ne yuriduna al xayaata dunya, ñoom moom li ñu wax bettul kenn, mooy dañ koo ñee ci lim am.
waaw waaw waaw,
Waaye ñeneen ci des yàlla daa wax allazina utul ilma, boroom xam-xam yi.
Ñooy tëdd, ñooy ñi tëdd fañ tëddoon, am xam-xam, xam système bi kii jaar, xam mujjantal ga fa mu jëm.
Waaw. Kon oustaz boroom xam-xam du nañ ma baal ci baat bi, du nekk ab coggu wala ab dunguru boo xamante ne nii bëgg a mos ci li waa ji yor day tax lu ko neex rek la koy wax.
Bu ko defee yorul dara. Yonent bi nee na ko yàlla def ci alxuraan, boo ñeexee nit nite woo.
Waaw, mais li Sëñ Tuubaa tontu
Waaw, boo ñeexee nit nite woo.
woon ca ñu doon atte.
Waaw,
Ñu doon atte laay ja ca ñu doon xeex.
Waaw waaw, dëgg la.
Borom xam-xam yi doon far. Ba mu leen waxee ni ku yaakaar ne bokk ci ginnaaw buur àddina yi moo lay may daraja sa martaba.
moo lay jox yaddi li muxnin rek,
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, sa martaba ak weñ wi tañ.
Waaw moom de.
yaddi li muxnin karimin naafiin samadin lali darahim.
Waaw, wallaay ah wallaay wallaay.
Taati min sulayte.
Min Sulaytini wax nga dëgg Oustaz Mbaye, maa ngi doon fàttali ko wax, dafa waxoon ne loolu Muhammad ibnu Maslamata
Jeex na.
Waaw
Waaw,
moo ko wax ca lettre ba mu bindoon Lat Joor ak Baay Xaali, ne leen Muhammad ibnu Maslamata nee na al aalimu ala baabi sultaani ka sobaabi alal xasira.
waaw.
Waaw waaw
jeex na.
Gaa yi
Wa shukran.
waaw waaw.
ne ko ya ñun ngay saaga, waaye xasa bu gudd daal, macha
Mi ngoog.
Xisa bu gudd tabarkàlla.
allah.
Wa shukran.
Moussa gis na man laay ji ni nga ko firee ak ni ma gën a frappé mooy boo ko xëcc bu gën a jege, da ngay gis ne nit ñi loo nekk ci lu bon, lu mu yiis yiis, boo amee ñetti dërëm yu ñu la foogee, baax nga, tedd nga, yaa ne ci kaw.
Waaw, maa la ko wax de, maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Dëgg la.
Soo yorul ñaar dërëm ne mel na oustaz mbaa imaam boo xamante ne daal yi ngay sol wala muy moom ngay sol bis bu ne wala jumaa ju nekk benn bu nga am, say wax kenn du ko nangu, kenn du
Waaw, ya de jeex na tàkk. Boo leen xàmmee nag yaa koy téye fa nga ko téye rek.
jàpp sa njaamur rek.
Alisuna utul ilma
Wallaay.
Wallahi wallahi wallahi.
waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaaha illa sabirun.
Oh,
Allahu akbar, allahu
allahu akbar.
Waaw,
akbar, allahu akbar.
Allahu akbar.
Est-ce que waaw fii de daa mel ne ñoom la joxoñ les imam.
Wiiw les imam. Waaw waaw
Kon nag imaam war nay def sortie bu noobul.
waaw
Waaw waaw, imaam warut a sortentu.
très bien.
waaw.
Déedéet.
Waaw, ah
Sorte baaxul, baaxul ci kenn, maa ne ci imaam la gën a yées.
waaw, sortentu baaxut.
Sëñ Mbàkke,
Masha Allah. Ah
Wa shukran.
barakallah, jërëjëf Ibrahima Faye ca Allemagne.
Ka ci topp mooy Aliou Barça, sa cousin bi Mbàkke.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Aliou Barsa, tey rafetlu duggam bu am solo boobu.
Ndeysaan.
Moom oustaz dafa bëgg nga ñëwal ko nee na ci ngëneelul almuawizatayni, maanaam alfalaxi ak naas.
Waaw, ku bëgg a làqutu, ku bëgg a làqutu, ñaari saar la yoo xam ne daf lay jàngal làqutu. Boo nee xul a'uuzu bi falaq, mooy maa ngi làqu ci borom ki nga xam ne moo yor walbati lii walbatiku, mel nii démb, ëllëg sa nga mel nii.
Dëgg la. Mu ne maa ngi nga ne maa ngi làqatu ci kooku.
Waaw, maa ngi làqutu ci kooku.
Est-ce que waaw.
Ñu ne Ndoy Baan ma nga ca rajo ba, mais Ndoy Baan tey ma nga ca mairie ba. Loolu mooy ay falax, démb lii la woon, tey lii la.
Dëgg la. Mat naa xàmmee.
Waaw,
Mat naa loolu nag yàllaa ko yor.
dégg naa ko keroog muy def émission bu neex ca gars yi, ne la nag bu leen ma fi séentu nag, parce que léegi
Waaw ah waaw waaw waaw.
Kilifa la.
Baan neen leen bu leen ma dépassé léegi parce que da ngeen di xam ne nag waaw kii laa.
waaw, ne leen
Maire la.
kenn gënu ko neex, yal na ko yàlla yokk wér.
Waaw mais waaw. Amin yaa rabbal alamin.
Donc loolu mooy falaq.
Ndeysaan ndeysaan.
Bu dee bi rabbi naasi mooy maa ngi làqu ci ki moom nit ñi.
Ndeysaan.
Est-ce que ki moom nit
Waaw, muy yéen looy làqutu fële? Mu ne min sharri haasidin isaa hasada. Moo looy làqu fii? Min sharri waswasil xannaas. Te ñaar ñu fi nekk.
xaalis rek waswas.
Waaw ndeysaan.
Waaw,
C'est
mu jeex tàkk.
oh
Wa shukran ci laajam ba am solo bi Ali Barsa.
Masha Allah. Est-ce que jërëjëf.
macha allah macha allah.
Muy ñaari saar yoo xam ne oustaz it ci ay ngëneelam bari na luñ ciy wax ci ay léemaay ak saafaraak yu baree bari, defe naa lu ne ngi ci de.
Waa moom kay tabarkal lu ne moom kay ba mu tuddee al muawwazataani la ëmb lépp.
Ñaari musuwaay yi.
Waaw, la ëmb lépp. Wa shukran. Sëñ Xaaj Ibrahima Sakho daana wax ne du dem hôpital, du pikiru, du naani doom, te bi rabbil falaq bi rabbi naas yi nekk fi.
Wallaay wallaay wallaay.
Nga wax dëgg.
Waaw, wa shukran.
Est-ce que
Macha allah, jërëjëf, barakallah fiik. Alhamdulilah.
boo fekk loolooy laaju Aliou Barsa, ginnaaw bi ñu ko jaajëfalee baax a baax, nuyu ko, masawu ko ci bëñ boobu di metti, ndax bëñ buy metti moom metti na.
Waaw
Wallaay ndeysaan.
Defe naa Abdoulaye moo ci topp Seck.
Abdoulaye Seck moo ci topp Aliou Barsa. Oustaz Abdoulaye Seck nee na nu ñuy jàngee alxuraan.
waaw, ni ñuy jàngi alxuraan, aadaabu tilaawa, junjoon nañ ko léegi ci laaju sunu mbokkam Ibrahima Faye. Boo bëgg jàng alxuraan, bëgg nañ nga laab, bëgg nañ nga soccu, bëgg nañ nga galax ndiku, bëgg nañ nga def ñaar rakka, bëgg nañ nga wax a'udhu billahi min shaitan rajim, seytaane daal dem, bëgg nañ nga basmala, bëgg nañ booy jàng nga bañ wax bëgguñ nga def ko noonu, dañoo bëgg nga def ko tartiil.
Oustaz la wax ni am na ñuy jànge noonu ci wàccee kaamil yi xanaa nga ne comme nan nuñ koy defee noonu,
La ilaha illa, am na ko xam ne bu toogee fii booy jàng sax doo xam ni wax rek.
léeg-léeg ñu yëkkati ba ca kaw baaral wàccee waat ay ca waaw.
Waaw, dégg nga, bëgg nañu nga def ko tartiil. Tartiil mooy boo jàngee laaya daaneel, jël beneen daaneel, fu ñuy xëcc nga xëcc ko, na xëcc ba toll nga tollal ko noona. Waaw, noonu ko Xaadim Njaay Bisiri Rachid, yàlla na ko yàlla sàmm waay.
Waaw, Xaadim Njaay Rachid. Rachid waaw. Amin. Xaadim jàmbaar la.
Waaye kooku daal Mbàkke, waaye yàlla na ko yàlla sàmm ci kaar kaar tabarkàlla.
Wallaay ma nga Mbàkke di ko toj kay.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw ndeysaan, jàmbaar la jàmbaar la jàmbaar la.
Waaw, alxuraan da ngay xëcc di ñoddi. Yonent boo masaana julli ci gannaaw, boo nee xam xel mokkal li mu jàng, ñetti yoon la lay jiite rek nga daal di koy tàmbalee mokkal, ndax du ko dóor mu daanu.
Dëgg la dëgg la dëgg la. Déedéet déedéet déedéet.
Dégg nga, sopp nañ ci dem al ijtimaaw li tilaawatil quran, daje lu ngeen tax a daje dañ ko bëgg a jàng, nu ànd jàng ko. Benn ñu jàng ko firi ko, wala ñu jàng ko ñaan ca. Bañ tam di jàngal xuraan ci nit ñoo xam ne duñ ahlul xuraan yi, ndax léegi tey ñu jéppi la far alku ca.
Waaw dëgg la dëgg la waaw.
Mbaa nga wax ñu la waaye nag
Bañ tam nekk ci jumaa ji di yëkkati sa kàddu ca kaw.
Waaw. Kon yàlla bëggul kuy def noonu, mel ne kuy déranger ak perturber.
Déedéet, parce que li nit ki bokk na ci bokk rek, li ngay def na yem ci sa bopp rek, ndax léegi tey nga yëkkati ko tiitaru tàmbali ñëw.
Mais oustaz, ginnaaw yàlla ci jumaa ji la ko bañ asema kon kaar bi wala marché bi.
Waaw, xam nga léeg-léeg nit def ko nga xam ne kii dafa bëgg yalwaane alxuraan, ma ngi ko tuutal.
Waaw dëgg la.
wax nga dëgg de.
Moo tax mu nekk ku leen yalwaan ci alxuraan bu leen ko sarax.
Tey
Ndeysaan oustaz, macha allah, bi nga wax léegi waaw.
Lam yaati lil xaw ma lil farah wal ahzaani, nu ko sunu góor gi di waxe.
waaw waaw.
Waaw,
Bi nga wax léegi ci ñi jàngaloon, ñi jàngaloon, sama xel daal ci benn paa bu ñu wàccee kaamil, nga ne li ngay dégg xaaloo rek ngay dégg ci li wax xaaloo
Ndeysaan.
rabada Doo xam lan lay wax nag xaaloo yi daal ak rabbanaay moom di nga ko xam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc yooyu nag wérul.
Tarkal
Ah
Wallaay ndeysaan.
tarkal tarkal.
macha allah. Ayca Mbàkke ki doon mooy Cheikh Tidiane Diatta
Ñu ngi koy nuyu baax a baax sëñ Cheikh Tidiane, fidèle auditeur jotaay bi la.
fogole séeréer.
Di ko nuyu baax a baax, di bekki dugg yeeg kóllëre gi ak kaf geeg yëpp rek. Cheikh Tidiane, oustaz nee na ki nga xam ne dafa woor ba noppi di liggéey ak ki nga xam ne daa woor moom daa di tëdd rek di dallu, nee na ndax ñooy tolloo tiyaabaam déet?
Ndeysaan.
Ah, ça dépend.
Ça dépend kay.
Nit ki mën naa woor di liggéey te jëw ak a yàq.
Waaw.
Nit ki mën naa woor nelaw, tooñul kenn, jëwul kenn, yàqul kenn.
Dëgg la,
Bu mën naa nelaw ba noppi ëppale kii. Ça dépend rek.
dëgg la, dëgg la. Daa mel ne koor gi koor gi la, liggéey bi liggéey bi la.
Voilà. Kon nag ça dépend rek.
Waaw, ku waaw man naam sax li ko tax a tëdd daa amul farata jum doxi. Am na solo, kon ça dépend.
Wa shukran.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta. Imaam li ki ci topp mooy sëñ Mansour Diop.
Sëñ Mansour Diop Mbàkke sa xarit boobule, sunu xarit yu ñëpp, di nuyu Imam Moussa Fall, macha allah, ak waaw mu ngoog gars yi muy indi seen nuyoo ñëpp.
Ñu ngi koy nuyu wallaay. Imam Moussa Fall ITV. Jërëjëf.
Oustaz Sëñ Mansour day nee na dafay laaj ndax dafay faral di dégg léeg-léeg sama dëkk noonu sax mu nga fële ca Mandri.
Ah waaw, tudd na seen ruq yooyu kay.
Waaw, foofu lu ruq Mbàkke ville la,
Ah ndeysaan.
mu ngi ci wetu gotu Sëñ Saliou ga.
Waaw, ni nga ko waxee rek nit ñi dañ xam ville am déet.
Waaw,
Ma ngi ca wetu got ville ba nekk foofu. Waaw, aja lu mu wax?
ville du got, ville la got.
Lu mu wax yaram?
Mansour nee na dafa dégg léeg-léeg ñu naan àddina bi léegi kenn jarul wóolu.
Ndeysaan.
Muy wax nit nag bu wóoluwul boppam moom mooy kan?
Waaw, loolu day wax ju garaaw la. Nit ñi baaxatuñu, wax ju garaaw la.
Wallaay ustaas.
Nit ñi wóoratuñu, wax ju garaaw la. Waaw, nit ñi kenn jarutu ci wóolu, wax ju garaaw la.
Waaye war yi daa bari de mel ne.
Waaw, da bu yebba bu soobaa nga ne war yi bari na, moo gën a woyof.
Waaw
Waaw.
Ndax boo ni nit ñi baaxatuñu, li nga ci dugal dafa bari, saako bi dafa li ci dugg daa bari.
waaw, boole nga ci ñëpp.
Moo tax terme yooyu baaxut. Te kii wax léegi nit ñi baaxatuñu, moom boolewu ci boppam.
Waaw, daa mel ne moom daa jàpp ne daa baax moom.
Lu jar a bàyyi xel la. Sunu borom daa bëgg waxaale innani minal muslimina. Kon suñ sikkee sikk nga. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallah wa amila salihan wa xaale innani minal muslimina.
Minal muslimin.
Ci ñoom laa bokk.
Dëgg la.
Kon nag bi ngay corriger nit ñi, jàpp ne dangaa war a corriger ñëpp, tàmbaleel ci sa bopp. Loolu nag terme lay doon bopp bu fi nekk naan nit ñi baaxuñu, nit ñi jibuñu, jigéen ñi nangam. Loolu deesu ko wax.
Waaw.
Boo ko waxee rek am na koo xam ne moom blessé nga ko, tooñ nga ko.
Dëgg la, dëgg la. Wolof nee na bu ñëpp yamoon am ñu gedd seenub cër.
Très bien.
Non, daa bokk ci maandu sax mooy nga bañ a ngay juger loo xam.
Léegi nag lu àdduna jaxasoo jaxasoo jaxasoo, nit a ngi ko xam ne kii fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi. Laa yazaalu min ummati zahirina alal xaq. Waaw, ba baa yàlla ñëw.
Xam naa léeg-léeg, xam naa kon léeg-léeg li ñuy wax oustaz daan ne jamono ji kenn xamut koy wóolu, xam naa loolu moo tax ne kon.
Waaw, su boobaa xaw naa te ne ci nga ne jamono ji kenn xamut koy wóolu.
Waaw, maanaam daal jamono ji kenn xamut kan ngay wóolu, nga xam ne li nga ci jublu mooy gis nga ne yàqante bi daa bari, worante bi bari, nga bëgg a wax ne nañ mi féewu.
Très bien, waaye am na fa ndox doon taa
Am nañu am fekk.
Boo fa demee wallaay dëgg la de, dëgg la de, wallaay waaw, wallaay wallaay wallaay.
ba léegi ba dina fekk fa tepp tepp, donte gaa ñu koy jéem a yàq ci rajo bi la daan nga dagarooti waat. Waaw,
Wallaay ndeysaan.
wa shukran.
Am na solo, am na solo trop ci noonu. Man daal maandu ci nit ñi daal baax na trop. Waaw, te bañ di àtte ak di bañ di jëlal yàlla position.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla moom jaamam yi te moo xam lu mu ci def ëllëg.
Ndeysaan ndeysaan rek.
Nañ tegu ci yoon wa rek. Jërëjëf Mansour, ku ci topp mooy Alioune Badara Mané ci cité kër góor gi.
Ñu ngi koy nuyu macha allah. Sëñ Aline Badara Mané sorewut ak ñun, nee na mi ngi fii ci cité bi, ñu ngi koy nuyu baax ak waa kër góor gi yëpp ak góor gi. Nee na oustaz moom Aline Badara Mané lu yàlla wax ci wor, ndax nee na wor daal daa mel ne bari na lool.
Waaw, wor day kii nga xam ne du wor, day am ngor te goor ci ngoram googu. Du wor kenn.
Goor ci ngorom.
Goor ci sa ngor dana tax doo wor kenn.
Ñu ne léegi ma di gars yi naan kuy goor da ngay goor ci dara.
Goor ci sa ngor.
Waaw, su boobaa lam goor bu mu doon lu am am na doon ngor gum goor ci kawam.
Est-ce que
Nga xam ne jamono du yàqu mukk ba yóbbaale la. Fitna it noonu.
ndeysaan.
Kooku parce que wor alxiyaana sunu borom da fu leen wax ci alxuraan, bëgguma workat yi, yonent bi ne workat du dem aljanna, lu la ñu dugg ci.
Ci
Léegi seen yaay mooy kasbu.
Kas bu
Kasbu, waaw,
ah moom war
kas bu mooy
kasbu mooy fen,
kàcc nar.
mooy maire bi.
mooy mer bi,
Waaw, na ma maire yi baal, maire kon maire kas bu.
mooy seen yaay, moo jur doom ji ñu tudde xiyaana.
Waaw, ayca. Xiyaana.
Jigéen la.
Waaw, do am doom ji jeneen doom jox Namima.
Namima moom it jigéen la oustaz.
Waaw, mu am doom jox Buxtaan.
Buxtaan moom xanaa moom sax lan la?
Góor la.
Mooy soskat.
Waaw, ma ne moom góor la am jigéen buxtaan.
Moom góor la.
Ah, buxtaan, waaw, buxtaan mooy booy bi kon.
Waaw,
Kon meer fen moo am ñetti doom yooyu.
mu am ñetti doom yooyu.
Waaw waaw.
Xiyaana mooy workat, mooy taaw bi.
Xiyaana mooy lan? Workat bi.
Bébé xiyaana
Waaw, am Namima, am Buxtaan.
ak bébé xiyaana, bébé nag.
Est-ce que oustaz lu tax nga ne loolu fen mooy seen yaay, lu tax?
Waaw, parce que fen moo jogg ca kaw.
Dëgg la de.
Moo ne jong ca kaw moom.
Waaw, daa mel ne ki xas ba mën a fen lu ne mën na koo def.
Lu ne mën na ko def. Te wor baaxut, wor lu bon a bon la.
C'est
Est-ce que mais nag daa mel ne ñun fen it dañ ko boole ci fi léegi oustaz, mu bokk ci diplomatie.
war ba
Nga xam ne pour nit ki yeewu sax ñu naan waa ji dafa cultivé, waa ji dafa am kii, day mel ne faaw mu nekk ab fenkat moom.
Seytaane koy liggéey.
Waaw.
Seytaane koy liggéey. Sunu sëñ bale ci Tiwaawan, sëñ Baye Si Abdou, barki dem bi di dégg ni mu doon waxtaani nit ñi ci wàllu fen.
Ndeysaan.
Nee na boo rombee ñaari ganaar di fen, di xeex, boo leen nettalee fen nga.
Ñaari ganaar yu xeex.
Yuy xeex nga dem nettali ko, nee na loolooy fen.
Ñëw ne la pourtant la wax dëgg la.
Mu ne wax du la dëgg, sos la.
Hop hop hop.
Kafa bil mar'i kasiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a.
Am ñoo xam ne
Bi kulli ma sami'a wallaay.
Koo xam ne ki loo dégg nettali ko, koo koy fenkat.
Dëgg la. Mooy li xew léegi rek.
Léegi xew léegi rek.
Ñëpp doon taskati xibaar.
waaw, fi ne de moom yéeme na moom.
Waaw, teg ko ci diplomatie nag, tabarkàlla, di nangam ak nangam.
Nettali rek, nettali rek, nettali rek, waaw, nettali rek. Bu ko defee ñu naan la sa waay da ngaa informé wu, ngay nettali rek.
Yàlla nu yàlla dimbale.
Waaw, ngay wax lu ma di wax ba wax loo xamul.
Jërëjëf.
Yàlla na yàlla musal.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Loolu mooy laajam boobu sëñ Alioune Badara Mané. Ki ci topp Ima Ali mooy sëñ Modou Touré.
Sëñ Modou Touré sa mooy Mbàkke, sa mbokk moom nga dëkkal te ngeen bokkoon métier.
Wallaay ñu ngi koy nuyu baax a baax Touré. Waaw Touré, Touré, wallaay ndeysaan sama mbokkum téyeer la, maa ngi koy nuyu di nuyu téyeer yëpp.
Touré, waaw, ndeysaan, ma ngoog.
Waaw, bismillah.
Jërëjëf Modou Touré. Mu Oustaz Modou Touré mu ngi ginnaaw siyaare ñu mu ak xamale gu ma xamale ko sëñ Mbàkke, rafetlu seen waxtaan yi ngeen def yëpp. Nee na bëggoon nga soññe leen xale yi, ñoo xale yi nga soññe leen.
Waaw, xale de jar naa soññ, mat naa soññ, waaye fi ne bépp xale bëgg a soññ, yonent bi soññ na la chaque vendredi.
Est-ce que
Chaque vendredi soññ na la. Nu mu la soññee? Nee na demal ak sootu kafi nga jàng ko rek.
demal sóoratu Kahf fi nga jàng
Boo
Jàngal surtout.
ko.
fa demee da nga fekk ay jeunes yoo xam ne peut-être yaa leen mag sax,
Waaw.
Wallaahi
ah,
Dëgg la.
fii
ñu mën a gëdd àdduna, bàyyi fa seen bàyyi ak seen am yépp, dem ci xunti ma dëkk fa.
Allahu akbar.
ce kenn mësul gis lii.
Te warabat na ala xulubihim.
Allahu
La leen tax a am loolu mooy ñoom juróom ya wala juróom benn mbaa juróom ñett, mooy danoo ràbb seen xol ya, sunu borom fekk si leen ci liggéey ba.
Allah
Qaamu fa qaalu rabbuna.
Allahu akbar.
Force bi jeune di am ci àdduna si tey bi ci gën a rëy mooy force ràbbaloo nekk benn. La ci seytaane gën a mën a yàq mooy di leen xàjjale par benn ñuy tasaaroo ci ay détails yu ñàkk solo. Mbooloo mu seytaane seen ba sañoon bu subaa mbooloo ma jeex, ndax athiraanu salaas ñetti nag ya munu leen war a lekk ñoom ñetti ñëpp.
Allahu akbar. Déedéet, déedéet, mënu leen a lekk.
Day xàjj rek ñoddi kii ñoddi kii ñoddi kii dóor ko ca des.
Waaw. Est-ce que jël kii taf ci kaw kii.
Waaw, noonu la àdduna def arab yi fi nekk nii.
Ndeysaan. Noonu la leen tàqalee.
Waaw, ah
Waaw, ñoom moom non réussir na ko.
Ndeysaan.
dégg nga fi mel réewu arab bu ñëwee fëgg taabal.
Déedéet, déedéet. Ñoom seen bopp ànduñu, seen doole jëriñatu leen dara.
Waaw,
Tey.
Ànd nañu de.
waaye def ni ittafaqa al arabu ala alla yattafiqu.
Boobu moo gën a bon.
Imagine loolu.
Dëppoo nañ ci ñoom du ñu dëppoo.
Jeex na.
Mais daa mel ni mi ngi koy jéem ci Afrique.
Waaw, benn dof dañ na ko waaw, lu la gën a yéem, lu la gën a yéem ci àdduna?
Tey.
Mu ne tur yi jiin njiiti arab yi ci seen réew yi,
Waaw. Maanaam
Tur yi,
tur yi njiiti arab yi.
waaw, seen tur yi.
Ki dëkkoon lii bu mu tudd Muammar.
seen réew yi. Waaw.
Muammar mooy lan? Kuy dundal.
Waaw. Waaw.
Waaw waaw
Am déet? Tur wa ca réewu Iraq nu mu tuddoon Saddam, mooy kuy mbëkke.
Saddam, waaw. Kuy mbëkke.
waaw.
Kee nekk ca Makka tudd Fahd, mooy lan?
Waaw. Fëhd. Gaynde.
Waaw, mooy segg.
Waaw. Segg, waaw, segg.
Hafizul Asad nekk fële.
Waaw. Ow.
Dof bi mu ne moom looloo ko gën a yéem.
Kooku kay du dof.
Li ko yéem de, yéem na ñu bari.
Kooku kay kooku kay du dof. Kooku li xalaatam bi dafa rëy sax.
Waaw
Yéem na ñu bari.
Fahd moom mooy segg gi.
waaw, moom kay waaw
Saddam moom day tamponné ak di mbëkk di bombardé.
Tey.
Kenn gi nañ ki lébi moo tane.
waaw, mu ne mais kayfa Muammar yu dammir.
Waaye Allahu akbar. Seet Waaw, wax na dëgg de.
Te.
Kon de yaakaar naa ne ñëpp a ngi ci biir dof yi.
Dof yi ko nañ ci di. Dof ba daa romb gaa ñuy julli. Mooy Majnuun Layla.
Waaw, ndeysaan.
Mu romb leen ñuy julli.
Ndeysaan.
Fekk xaju Layla daf ko romb.
Waaw.
Mu ne kon xaj bi xam ne fi Layla nekk. Mu topp ca nag.
Ndeysaan, mu topp xaj ba.
Mu topp xaj ba ba gis Layla.
Ndeysaan, Majnunu Layla.
Mu del si mag ñi, mag jàkkee ne ko waaye yow di ñu romb ñuy julli, doo julli xanaa di dem di toppi xaj. Mu ne waaw, parce que man gisuma leen woon, xaj bi laa gisoon. Yéen nag bu ngeen gisoon seen borom du ngeen ma gis.
Allahu
Julliwaat leen.
Allahu akbar.
wop la ila waaw.
Waaw waaw. Moom boobu mi ngi jàngale wàllu bëgg, oustaz, ñëwati nga ci bëgg.
Waaw,
Moom xam nga bëgg nit ba gisub xajam topp ko.
topp ko pour xaj bi woon ko kooka.
Waaw. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mu ne ni ma mel ci Layla bay topp xajam bi, ngeen ko mel seen borom du ngeen ma gis, ndax man gisuma leen.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga ñoom léeg-léeg ci wàllu bëgg léeg-léeg ñu koy wax di joxoñ nit fekk ci yàlla lañ jëm ak yow. Waaw, parce que foofu mooy cosaanu mbëggeel gi.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Waaw.
Mos nañu am laaj boobu fii nga tontu ko tontu bu doy waar bi leen imaam buy takk ay téere. Nga ni ko lan la sama duur ci ndigil imaam bay seet
Waaw, bay xooli téeréem
bay xoolee téereem ba naan ba xam ne dafa takk téereem ne te ne ci julli.
te ne ci julli.
Waaye loolu mooy tontu yu am solo yi.
Wa shukran.
Ndeysaan.
Alhamdulillah.
Jërëjëf Modou Touré. Ka ci topp Mbàkke mooy sunu yaay ji, sama maa yow yaay Kumba Jóob.
Soxna Kumba Jóob. Waaw, yaay Kumba de danaa ko leeral moom. Danaa am yu ma ko envoyé après.
Loo koy leeral?
Ne ko kii daanaka mën na laa nettali gàmmug sëñ Babacar yëpp. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax soxna Kumba. Oustaz moom indiwul ab laaj tey, waaye ndeysaan daa indi ab soññee ci suñu naal boobu di barab boobu nga xamante ne ñu ngi koy wutal Oustaz Alioune Sall foofu ci
Waaw.
Yàlla na ko yàlla fay
jëppal.
Amin.
Indi na ci ay soññee ak kàddu yu rafet a rafet ak ay yéene, macha allah.
te bëri ñu mel ni moom. Alhamdulillah.
Waaw, amin yaa rabbil alamin. Jigéen ñi de jàmbaar lañu.
Yàlla na ko yàlla fay te bëri ñu mel ni moom.
Dëgg la.
L'islam bi daal moom kenn mus leen cee man, ndax wàllu wi gi
Amin yaa rabbal alamin. Dëgg la.
Alhamdulillah.
ñëpp tëlee ñoom fa la ñu féete muy wàllu joxe. Kon yal na leen yàlla yombalal
Amin.
Amin amin.
te ñu songandoog mu ak incha allah.
Tabaarkàlla.
Amin yaa rabbal alamin. Xayran.
Jërëjëf
Loolu mooy ab ñëwam. Ki ci toppoon mooy Serigne Mbacke Ndiaye, Colobane la doon wootee.
sëñ Mbacke Ndiaye. Oustaz, ginnaaw bu mu la nuyoo siyaar la, mi ngi leen day laaj surtout Kawsara nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga alkawsar mooy surat numéro 108. Maa'una féete ko kaw, kaafiruna féete ko suuf. Maa'una ndaay njëfandaay yi, kaafiruna mooy ñi weddi.
Waaw,
Est-ce que ñoo ko séq?
Mu ne ci diggante bi nag ñoo ko séq. Alayhi salaatu salaam dafa faatule, yàlla di ko jaxal
yàlla di ko jaxal.
Déggal loolu.
Lu mu ko jaxale?
ca dëj ba. Daf ne ko inna a'taynaakal kawsar, jox naa la lu ëpp li nga ñàkk tey, jox naa la lu ëpp li nga ñàkk tey.
Ndeysaan.
C'est
Tey
Doom nga ñàkk, ñëpp la bëgg a bàyyoo.
ndeysaan. Allahu akbar.
Doom nga ñàkk, ñëpp la bëgg a maamoo.
ñëpp la bëgg bàyyi. Dëgg la, dëgg la, dëgg la oustaz.
Waaw, mu ne ko nag kon jox naa la lu ëpp li nga ñàkk tey. Xam nga ko ne ci dëj nga wax ko lu mel noonu, sëñ Mbàkke, jaxal foofu la mën a yem.
Wallahi wallahi, tey sama borom.
Waaw, dalal nga ko.
Lu am solo la.
Waaw, lu am solo la. Ki jaala ji it loolu rek lay wuti
Waaw, daa war a dalal ki muy jaale.
rek.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, loolu rek la.
Waaw, jaale loolu lay tekki.
Nga xam ne mën ngaa ñëw wax ñaari baat ak ñett rek, wàññi lu bare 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 ci station bi mu nekkoon.
Ci station bi mu nekkoon. Ndeysaan ndeysaan.
Allahu akbar. Ce
Mu ne ko waaw, kon nag dal naa. Mu ne ko fasalli li rabbika wanhar. Bu la dëj bi tee def lii sa farata, ndax dëj bi aada la.
ce
Fasalli li rabbika wanhar, loolu sharia la.
Wan xar sariya la. Waaw,
Bu sa aada mukk yàq sa sharia.
dëgg la. Bul topp aada yi ba mu teelaa def sa farata.
Jeex na.
Topp xew wi rek.
Xam nga loolu tam benn affaire la ci dëj bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ce
Mu ne ko nag inna shaani aka huwal abtar.
mooy
Ki doxal aada ba bëgg laa taaxuraan ci li nga nekke, moom lay xañ barke fii, xañ ko barke fële.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga boo jéggee dëj bi doxi farata, say bokk coow la.
Wallaay.
Moom de dëj bi safu ko. Tey fi ne ko fi amoon yàlla tere jëkkër ju faatu, ngay jigéen laxasaayu fas yéenee taxaw si jëkkër jooju, sang ko, sang ko, denc ko, say bokk ne kii dëj bi safu ko.
waaw maa la wax loolu.
Dëgg la, dëgg la,
Yàkkamti woon na mu dee,
Waaw,
dëgg la,
yàkkamti
bu dee ko góor kii noonu.
dëgg la de.
Loolu mooy inna shaani aka.
woon na mu dee kay.
Waaw, inna soine ak maanaam sa taxawaay bi nga taxaw dañ la ci saboote ñaawal la.
Ma très bien, maanaam fi ne sóobu ci defar te néew ñu la nangam moo munta am.
Waaw.
Waaw.
Kooku mooy inna shaani aka. Waaw, wa shukran ci laaju mbaam solo bi, sëñ Mbàkke Njaay.
Macha allah. Jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye. Mbacke ki toog moom dafa leb tur wi. Waaw, yaakaar naa bitim réew lay wooye, mais dafa leb turam.
Léeg-léeg masala mi laaj ko.
Ñu ngi koy jaajëfal baax, bitim réew lay wootee. Oustaz moom indi na wax ju am solo ndeysaan. Neen dafa am ay réeroo ak soxnaam, waaye ni soxna si doxali daal dafa mel dafa yëg ne daf koo weer, ndax dafa génne problème bi ci bitti.
Ndeysaan.
Loolu nag wax dëgg yàlla metti na ko, sene na ko trop trop trop. Mu bëgg nga wax ko lu ci lislaam wax.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Te itam la lislaam waxoon mooy bu mer mi génn néeg bi, li fekk pexe nga am.
Waaw, dëgg la oustaz. Li fekk pexe nga am.
Waaw, bu mer mi génn néeg bi, waxtaan leen. Léeg-léeg nag sëñ Mbàkke seere détail yu baree bari mooy jékki-jékki rek explosé génn néeg bi.
Waaw waaw, li ngay tuddee détail bu yàggee mooy doon problème.
Très bien, ndax détail plus détail égal problème.
Effectivement.
Waaw, léegi bi mu génnee nag ba nga xam ne génne ko ci biti, la fay nekk léegi mooy lay. Waaw, lay rek a fay des léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Lay wi nag mooy fas yéene doo ci wax aw fen, doo ci wor, ndax xuloog nit bëgg koo gañe bu mu tax mukk nga indi lu ci bokkul.
Nga génn di net li daal di koy yàqaale far.
Métti na nag, ginnaaw gën a néeg métti na, waaye góor moom lu méttee koy dal, waaye na jàng gérer ko rek, ndax ku munta muñ da nga koy muñal.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Est-ce que ndaw wax ju am solo, koo mënta muñ da nga koy muñal.
Wa shukran.
Waaye oustaz itam foofu point bi fi amit lu am solo la. Léeg-léeg itam ci wàllu couple ñu gaaw a génnee problème bi. Defe naa da nga ko dund ak oustaz Mbaye ak ñëpp. Léeg-léeg jigéen mën na laa woone la waxal ak sama borom kër, man naam sax xamoo ko, waaye mu yónnee la numéro am ne la da lay déglu ndax nangam ndax nangam ndax nangam ndax nangam. Te léeg-léeg mën naa am borom kër boo ko waxee loolu mënoon nañ koo seere ñoom, far mu jaare fa mu blessé ko lool, ndax sag bi mu amoon ci yow du bëgg nga xamee noonu biiram.
Waaw, léeg-léeg nga mu am sax, waaye na ñaari nit bu amee seetlu da ngay am koo xam ne ki da nga koy may ci sa bopp dara.
Waaw, moom waa ji.
Moom waa ji maanaam tey Sall Mbay mi mooy ilimaan ci koñ bi, fexeel ba may ko ci sa bopp dara.
Waaw, bu mu ko jàppee noonu kon baax na ci de, boo tàggee mu tàggante la.
Bu ko sa jabar kalaamee, bul naan ko da nga may booleeg nit ñi. Déedéet, da ngay déglu Oustaz Alioune Mbaye, ndax léeg-léeg nga ñëeg aju loolu aji jafe.
Dëgg la,
Boo amee loolu nag dañ la ci mën a ajjee. Waaw,
effectivement effectivement.
Oustaz, loolu c'est très important. Mais oustaz, foofu li ma fiy laaj mooy ndax nit mën na ñeg boppam ba xañ ñëpp sa bopp ba kenn du wax ak yow ba
Baaxut.
Bu ko def du baax, doo dem. Loolu kenn du ko def.
déggaloo kenn, nanguloo kenn.
Déedéet, loolu kenn du ko def. Da ngay am ci nit ñi ñoo xam ne wala koo xam ne loo nekk lum ñàng-ñàng bu la tegee loxo nga àgg suuf. Loolu daa war a am. Ci àq dëkkandoo la bokk encore.
Waaw, surtout loolu.
Yaa ngi dëkk Sëñ Mbàkke Sylla, yor nga jabar, jote ngeen mu ñëw wax ko ko, mayel ci Sëñ Mbàkke Sylla cër boo xam ne loolooy tax mu mën laa delloo si.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye boo tëxee ñëpp da nga àgg foo xam ne fi da ngaa bëgg ñëpp ñëw ci yow, duñ mën a ñëw.
Wallaay ñi ko mas a def ñëpp sax da nga koy réccu rek.
Waaw,
Waaw, ku weex ba mel ne gaynde, wéet ba mel ne gaynde rek.
Waaw, da nga koy réccu rek. Allahu akbar, dëgg la de, dëgg la, macha allah.
jeex na takk. Wa shukran.
Xam naa daal point bu am solo boo xamante ne jar naa dellu si, ndax mbirum kër moom dafa jar di waxtaane à tout moment.
Incha allah, incha allah.
Dëgg la de.
Ma ngoog, kon nag ma ngoog Mbàkke, ki topp mooy kan?
D'accord, d'accord.
Ki ci topp day ginnaaw bi mbokk mu baax moomu noppee mooy Seex Faal.
Ok, Cheikh Fall Mbàkke Oustaz, ginnaaw siyaar yi mu indi moom itam dafa ma soriwul ak waa ji. Neen dafa wax seet mbirum tànn soxna. Am na waa joo xam ne dafa ñaar ñoom nu ko waxee Mbàkke
Waaw, am na solo de.
Waaw, moom daal nee na oustaz gis na koo xamante ne moom diine jox dëgg yàlla tubaarkàlla doy na ko, waaye daa gis koo xam ne nag moom tubaarkàlla daa mel ne moo gën a àdduna léegi nag, ndax loolu nu mu ko war a seeree.
Waaw, jabar daal ñeent yi.
Waaw waaw.
Jabar sëñ Mbàkke na rafet, na am xaalis, na yaru, na am diine.
Na rafet, na am xaalis, na yaru, na am diine.
Tunkahul mar'a li arba'in, nan ko def foofu mar'atu li arba'in.
D'accord d'accord. Kon ñeent yëpp bu ci waay sukkandiku takk baax na.
Déedéet, na bu boolee ñeent yëpp koo koy tànneef bi.
Waaw.
Mu des nag suy manqué.
Waaw, bu mu ci manqué na manqué bi.
Waaw, buy manqué ba manqué moom na diine ji moom bu manqué.
na am diina ji.
Waaw, bu rafetee amul xaalis, yaru na am diine, baax na. Bu rafetee yaru na amul xaalis, amul diine, baaxut. Diine moom bu ñàkkee rek baaxut.
Dëgg la.
Mais
Léegi nag su boolee ñeenti nag kooku mooy
bu ñaawee ñaawa ñaaw ba te am diine.
te am diine moo tane Moo tax ne ki amul diine te rafet.
Waaw, rafet.
Waaw, moo tax ne ki amul diine te rafet.
Mais xam naa yooyu yëpp oustaz, li ci tane mooy bañagun a nopp ba noppi tànn ko, waaye xam nga itam am na fu nit di toll ba noppi bëgg di tànn naka xool, duggoon naa ci kii, dugg ca kee, dugg ca kee, da ngay indi sa bopp problème rek.
Waaw, ku dem moo dal moor ko jëmee,
Waaw, parce que yitim problème mu suwaa ngay am de ah.
ku dem moo dal moor ko jëmee.
Waaw, ndax li oustaz Mbaye wax ñaaw waxut benn yoon, waaye ñaawa ñaawa ñaaw yooyu kenn xamul loolu lan la ah.
Waaw, mais teewul fi ne nogay am na jëkkër
Waaw waaw waaw.
Dëgg la, dëgg la,
Ah,
ci càll gépp moo jëgën a ñaaw.
dëgg la. Moom kay finalement ñaaw moo amul rek.
Sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy
Waaw, ñaaw moo amul rek ah. Comme no koy oustaz ne no koy am na jëkkër. Waaw, bismillah.
al Moustapha Sy al Moustarchidine mi nettali benn waxtaan mel noonu, moom ne waa ji jigéen ñi jabar ji da ko xool rek ni ko war ngaa sant yàlla de. Mu ne ko ah lu tax?
Waaw,
Mu ne ko dem yow ma xam ne maa gën a def rafet ci jigéen ñi, man ma am jëkkër ji gën a ñaaw ci ji gën a ñaaw, nga muñ ko, muñ ko saakir ak saabir.
nga muñ ko, mu muñ ko. Jërë ngeen jëf mbokk bi, nga xoolee seen montor 11h45 jot na. Su ma saan jot ci la ñuy dellu ca suñ mbokk cuun, daal di koy jébbal kàddu gi mu indil ñuy nga xam ne moom la ñuy indil. Oustaz Alioune, looy indi suba cëgee?
Incha allah maa ngi tàmbali Jazbul Qulub fi li allaamil xuyub bu Mawlaana Cheikhul Xadim.
Ndeysaan, seet
Incha allah daaj naa ko daaj bu am solo.
da nga koy daaj.
Waaw waaw, ndax waaw
Dinaa la jox numéro Fallou Tine, bu ko defee mu lay daajal. Moom mooy jàngkatu borom jumaa ji, moo dàq jàng ci Sénégal, waaye yow bu ko defee mu remplacer la.
jeex
Waaw.
Waaw, Mama Seck,
bu guddee maa nag Imaam Mor Seck, incha allah. Incha allah dinaa nag moom ci al minbar.
jërëjëf. Kon Oustaz Mbacke Sylla, looy indi?
Jërëjëf oustaz, boo noppee ci tafsiru Quran bu am solo bi, dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu insha allah.
Incha allah. Kon man tey maa ngi ci sóoratu Zariyat, sóoratu numéro 51, ay numéro 50, fa firru ilallah. Tey maa ngi ci riayatul asbaab. Waaw, dese nañu ñetti jéego
Wallaay,
Macha allah,
incha allah.
masha Allah.
yéen ci boo jàmm.
Yal na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Amin,
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
amin, jërëjëf.
من استجاب.